Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba nu santaatee sunu Borom subhanahu wa taala, ñoo ngi julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jellu di jaajëfal Borom Tuubaa, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir mu yàgg fi lool te gën a wér. Ci ñoonee ñoo ngi koy ñaanalaat Serigne Babacar Sy ibnu Cheikh Mouhamadou Mansour. Ci noonee ba léegi ñoo ngi koy ñaanalaat Serigne Mahi Niass ak mbooleem xalif généraux yi nga xam ne ñoo ngi ci yoon bi, ak képp ki nga xam ne sol nga sa dàll jëmale ko ci diine islam. Ñoo ngi del yeesalaat sunu ngëm, sunu wóolu ak sunu doyloo ci Cheikh Abdoulahi Bamba Sarr, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér, barke Sëñ Tuubaa. Leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak seen xarit, seen mbokk taalibe, seen soppe Cuun Bëgg Bamba, ci seen biir émission Pencum Daara. Pencum Daara nag, comme ni ma leen ko yàgg a waxee, actualité ak gis-gisunu daara, ndax Sénégal dafa ne réew mi nga xam ne réewum jullit la. Du ma wax pays laïque, déedéet, réewum jullit la, jullit yee ko dëkkee. Kon jullit yi bu mbir xewee ragal jot, yaakaar naa nag jaadu na ñu waxtaan ci jullit, waxtaan ci diine te ci xam-xam. Tey nag wax dëgg Yàlla, bu ñu waxtaanee xam-xam, xel yëpp mën na dem ci jàmbaaru Sëñ Béthio gi, muy Serigne Saliou Samb moom Sëñ Béthio. Sëñ Saliou, ñoo ngi lay nuyu, la bàyyi nga safante ak soppe yi seetaan.
Jërëjëf Cuun Bëgg Bamba. Ahasanil baaxi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani. Xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi. Wajjahtu kullal hamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi muqaddamaati rabbiya washrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi la tahtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbooleem ñiy topp seen bii di Talibé TV, ñoo ngi leen di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi yeesalaa sunuy cant ci Yàlla, di julli ci yonentam bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaar teeg ëllëg, di ñaanal xalifaam bi mu yàgg fi loolu tànn ak wér ba yeggale naal yëpp naal yëpp ci liggéeyal ko ci toolu lislaam bi, mboolem xalifa sénéro yëpp ak képp koo xam ne jotaay bi nga toog lislaam a tax. Waaye Cuun Bëgg Bamba, noo ngi lay fay am nuyoo te di la nuyu itam, tey sant sëriñ bi bu baax ci jotaay bii nu amaat, muy pencum daara ji. Di ñaan ci barkeb sëriñ bi lépp lu ñu fi yëkkati muy njariñ ci nun ñu koy wax ak ñu koy diglu, te ñu daje ceeg mbégum sëriñ bi.
Amiin, barke Sëriñ Macha Allah, Serigne Saliou, yaakaar naa fan yi nag dégg nga actualité bi, muy actualité xam-xam, di actualité boo xam ni la laal na penc bi yëpp ci wàllu xam-xam.
Waaw, jërëjëf.
Muy daawa, muy woote. Ñu gis xëy na yàgg naa xew ba nu juddoo ba léegi muy xew. Ñuy woote jëme ci yoon Yàlla. Avant ñuy attaquer directement actualité bi, il faut que ñu xam tamit lan mooy woote jëme ci Yàlla ak kan moo war a woote ak ci lan la war a woote.
Jërëjëf Cuun Bëgg Bamba, laaj nga laaj ba am solo, te laaja koy laajin bu am solo, ndax daxwa bi bu indi actualité boo xam ni ci misaal mën ngaa wax ne actualité bu xaw a fitna la. Jaadu na nag ñu delluwaat nag ci daxwa mooy lan, ndax daxwa ci jëm boppam la doonoon objectif am, muy maqsid bi, jubluwaay bi, mooy daa dikkoon ngir régler nit ñi seeni problème, maanaam indi ay solution ci àddina, muy régler problème yi, ba bu ko defee mboolem waa àddina mën a am xayaatoon tayiba, mooy dund gu teey goo xam ne dañ koy dund ci àddina, dund ko ci àllaaxira gënu jëm. Kon su fekkee ne woote jëmee ci Yàlla nag, loolu moo doon taxawaayam. Su demee ba mën a jur am ñol-ñol ak dënn yu tàng ak yooyu, kon day mel ne jaaduwaat na nu seetaat luy daxwa ak nun ko war a defee. Bu ko defee sax mën naa am nu xamee ci ni xëy na am na lu ca dëng, nu jaare ci jubbanti ko. Su fekkee itam daa am luñ ca dolli te bokku ca, ñu jëm koo génne.
Su fekkee itam daa am lu ca bokk te génne ko ca it, ñu delluwaat ko ci. Ngir jàpp naa ne daxwa moom su nekkee fa mu war a ne rek, jàmm lay jur ak i tawféex, waaye du jur leneen. Kon suñu dikkee war a waxtaani daxwa, nga tàmbalee fi waxtaan wi, mooy indi nga laaj bi nag fa mu jaadoo ak fees ko war a indee. Kon loolu it noo ngi la ciy jaajëfal, noo ngi la ciy sant itam bu baax a baax. Bu ko defee nag, jëmmi daxwa nag muy woote jëmmi ci Yàlla, moom la ñuy wax ad daxwatu ilallahi fil islaami. Koo xam ne day woote jëme ci Yàlla te jaare ko ci yoonu lislaam yi nga xam ni moom la Yàlla tëral teg ko ci loxol yonente bi, muy yoon wu jub wa jëm fa moom. Wax ni yahdi bihi llaahu man ittabaxa ridwaanahu subula salaami wa yuxrijuhum min asulumaati ila nuuri bi isnihi wa yahdihim ila siraatil mustaqim. Kon kii woote jëme ci Yàlla ci yoon woowu la koy jaarale, muy yoonu lislaam, yoon wi nga xam ne moo nekk ci loxo rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mu andil nu ko. Kon damaa jàpp ne la Cheikh Ibra Fall waxoon noonu nga laaje, ndax dane woon doom weñ gaa nga dëng ca mbànjaxaan ga, suñ ko bëggee jubbanti nu koy def? Ñu ne ko ah Fall de xanaa dëngal ci wet gi rek. Mu ne da koy yokkub dëng-dëng. Ko Fall kon lu ciy pexe? Mu ne dellu fa mu dëngee, ni jubbantee ko fa de yëpp doom gisuma lu ko ci tane. Kon day mel ni mbir mi damaa jàpp ni fii nga ko laaje la, muy ca daxwa ba. Baatub daxwa nag, ad daxwatu ilallahi fil islaami, woote jëmi ci Yàlla jaarale ko ci yoonu lislaam, yor kàddug lislaam di wooteel Yàlla, wala ngay bind yor xalim ak Yàlla di ci def daxwa jëmee ci Yàlla. Baat bi istilaaxan loolu la firi. Loxataan nag mooy bu dee jëmmi baat bi daxwa mën naa bari ay firi ci ay taxawaayam ci biir Alxuraan. Ndax léeg-léeg nga gis ci Alxuraan baatub daxwatu ñëw di fa firi xibaadatu, jaamu Yàlla. Lu mel ni wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahadan. Foofu bi maanaa fala tahbudu la ma'allahi ahadan. Jàkk yi kat Yàlla doom nga ko moom, jaamu gi ngeen ko fiy jaamu bu leen ci boole waale keneen. Foofu loolu fi firi. Léeg-léeg it baatub daxwa ñëw ci Alxuraan fekk di firi nisbatu, mooy looy askanale dara. Lu mel ni udduhum li abaihim huwa aqsatu hindallah. Maanaam ñoom kat udduhum bi maanaa unsubuhum, dañ leen di askanale ci seeni baay. Kon baatub daxwa dana ñëw di firi looy askanale ci dara. Léeg-léeg mu ñëw it di firi ñaan, kuy ñaan dara. Lu mel ni adduhooni astajib lakum. Kon foofu ñaan la fi firi. Léeg-léeg it mu ñëw di firi rek xawlu, wax kàddu. Lu mel ni li Alxuraan di wax naan daxweehum fiiha subhanaka allahumma wa tahiyatuhum fiiha salaamu wa axiru daxweehumu an alhamdulillahi rabbil alamin. Waa àjjana kat luñ soxla buñ ko dee laaj ci sàbbal Yàlla lañ koy waxee, waaye seen kàddu gu mujj gi mooy sant Yàlla. Foofu boo xoolee daxwa xawlu la fay firi, muy sawtu kàddu. Léeg-léeg it dana ñëw moom daxwa ci beneen façon boo xam ni mën nay firi ay mbébét, mooy ay bëgg-bëgg, mooy nit lu mu bëgg. Li Alxuraan di wax ni inna ashaabal jannati al yawma fi suxlin faakihunahum wa aswaajuhum fi zilalin halal laraiki muttaki'un lahum fiha faakihatun wa lahum maa yaddahuun. Gis nga salaamun xawla min rabbi rahim wa lahum maa yaddahuun. Foofu day wax waa àjjana bokk na ci teraanga yi leen di Yàlla di defal mooy luñ bëgg rek am ko. Kon wa lahum maa yaddahuun bi maanaa wa lahum maa yashtahuun. Kon dana am fu muy ñëw dafay firi ay mbébét. Léeg-léeg sax dana dem bay firi ni daaw kuy woo dara. Lu mel ni daal Alxuraan wadduhu shuhadaakum min dunillah in kuntum saadiqin. Waaw, woo leen seeni seere. Foofu bi max naa naadoo lay taxawee. Danañ firi ci looy ñaaralal ci dara, looy tës ni Yàlla. Lu mel ni laa taj'alu duhaa ar-rasuli baynakum ka duhaa yi ba'dikum ba'daa. Waaye itam nag noonu lay ñëwee di firi kuy woote jëme ci Yàlla. Nit ki ni Yàlla waxee ne lahu da'watul haqq, ak ni mu ne yonente bi wadduhu ila rabbika innaka la ala hudan mustaqim, ak wa innaka la tad'uhum ila siratin mustaqim. Kon foofu
ak mooy ajibu daa'iyallahi.
Gis nga yaa xawmanaa ajibu daa'iyallah wa aminu bi. Gis nga foofu woote Yàlla dafay firi. Kon nag bu dee fii nag moom foofu la ñuy waxtaanee, mooy daxwatu ilallah, ki nga xam ne day woote jëme ci Yàlla, mooy daxwa ni ko ñëpp xamee, te di ko jaarale ci lislaam. Mooy lan kon? Alxuraan ak sunna. Woote boobu nag laa la wax ni mission yonente yi la, mission bi yonente bi la it alayhimu salaatu wasalaam. Mission la boo xam ne li ko andi woon ci àddina mooy defar àddina, mooy solutionner si problème yi. Waaye mission la boo xam ne li muy jural nit ñi mooy dund gu teey ak jàmm tey ak ëllëg. Kon bu ci ab safaan juddoo rek, daxwa bi moo am jafe-jafe. Kon li ñu war a njëkk rek la mooy xool daxwa bi ba xam. Daxwa boobu nag ñëw na ci Alxuraan lu saxal ni bi mu doonee mission yonente yeeg yonente bi it, Yàlla am na ci jullit ñi ñum ca investir ñu war koo yor. Waaye nag du ñëpp, problème bi foofu la commencé. Waaw, maanaam ñëpp waruñoo daxwa.
Lu ñëpp warut a def nag, ku ko warut a def saa yu ca duggee mu yàqu.
Jafe-jafe ñëw.
Jafe-jafe ñëw. Ku ko war a def it saa yu ca toogee defu ko, jafe-jafe ñëw.
Dëgg la.
Mooy kon lay indi problème ba njëkk mooy ñi ko war a def rek dañ ko def. Léegi nag pour nga xam ñi ko war a def, waxtaane dana ko indi. Mais li njëkk a dëggal ni mission yonente yi la woon ak yonente bi. Yonente yëpp suñu borom moo leen boole ci aaya ne wala qad baxasnaa fi kulli ummatin rasulan an nuhbudullaha wattanibu taaxut fa minhum man hadallah wa minhum man xaqat alayhi dalala fasiru fil ardi fansuru kayfa kaana xaaqibatul mukassibin. Xeetu wu ne rek wu Yàlla ma sàkk ci kaw jamono, andil na leen ab yonente mu leen di daxwa, di leen woo ci yoonu Yàlla. Comme moo doon mission yonente yëpp. Yonente bi sama borom ne ko yaa ayyuhan nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubasiran wa nasira wa daaxiyan ilallahi bi isnihi wa sirajan munira. Gis nga, wa daaxiyan ilallahi, yow kat da ngay woote jëme ci Yàlla te di ko jaarale ci yoonu lislaam. Kon mission bi yonente bi la alayhi salaatu wasalaam. Mission boobu nag yonente bi jëm boppam, alxuraan moo dikkaat ak sunna si yonente bi ci dëggal ni am na ñun ca investir ñu dugg ci biir mission boobu yi, waaye du ñëpp. Li dëggal ni am na ñun ci investir, alxuraan indi na ko. Boo demee ci suuratu Rahd wala suuratu Yusuf, da nga ko fekk qul haasihi sabiliya ad'u ilallahi ala bashiratin ana wa man ittabahani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Yonent bi moo ni Yàllaa ko ni waxal ni lii mooy sama yoon, mu yoon lislaam yi, yoon wii ci laay woote jëme ci Yàlla, man ak ku ma topp. Kon ci biir ak man ak ku ma topp ci lañ xam ne ñi ko topp kon am na ñuy dugg ci biir mission boobu. Ñun ci lii la ñuy woote te duñ bokkaale dara ak Yàlla. Kon aaya boobu tegtal la ci ne am na ay missionnaire yu def mission, yu am mission ci biir mission boobu yi.
Te du yonent.
Te du yonent. Aaya bu tegtale na ko. Deuxième aaya bi mooy bi nekk ci Ali Imran, muy wal takun minkum ummatun yad'uuna ilal xayri wa yaamuruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Yàlla dane na am ci yéen ñu jug bokk ci ñiy woote jëme ci Yàlla. Du ñëpp nag. Loolu tegtal la ci. Bu dee addis it luy tegtale ni am nañu investir ci biir mission yonente yooyu ak yonente bi te duñ ay yonent. Addis mooy addis bi nga xam ne imaamul Buxaari andi na ko ci saxiixam bi, muy addis boo xam daanaka ñëpp ko nettali sax, ci addisu xajatul widaa, mooy bi yonente bi ne balliqu hanni walaw aaya, ni ngeen ma jottali yéen ñëpp donte benn aaya la. Loolu sax gën a yaatu daxwa, ndax daxwa ak gën a xat. Yaa ngi dégg? Kon loolu tegtal la rek ci wane ni daxwa kon muy woote jëme ci Yàlla te jaarale ko ci yoonu lislaam, te mooy alxuraan ak sunna. Loolu mission yonente yi la, mission yonente bi la. Te xam nga mission yonente bi yërmande rek la ak tawfiix. Waaye mission la boo xam ni am na ñun ci investir te duñ ay yonent. Ñooñu war a def daxwa. Ñooñu nag ci bëgg Bàmba fi problème bi njëkk commencé mooy ñëpp a wërta def daxwa.
Ñëpp war nu woote ci yoonu Yàlla.
Déedéet, am na ñoo xam ne fu ñu ci duggee yëfi yàqu. Te dëng-dëng bi foofu la commencé. Li dëggal ni ñëpp waruñu koo defee, alxuraan la ko wax. Bu demee ci Ali Imran aaya bi ma jàngalee nga xam ne 104 lay tollool. Su borom dane wal takkun ne minkum ummatun yad'una ilal xayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkari wal takun minkum, na am ci yéen ñu jóg. Waxul wal takun kullukum de, na ñëpp jóg.
Minkum.
Minkum, minkum jooju mooy wax ji. Ñi xam balaaxa ak grammaire arab xam na ne minkum ji day suppi wax ji. Mook man raa minkum ñoo bokk benn atte. Xam nga ñu bari dañuy tegtaloo man raa minkum munkaran fal yuqayyirhu bi lisa bi njëkk sax mooy fal yuqayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika adful iman. Man raa minkum, am na ci yéen ñooñ ku ci gis lu ñaaw.
Kon nit ñi minkum bi la ñuy fàtte.
Minkum boobu mooy problème bi.
Moo tax xanaa saagante gi bari.
Li tax ngay xam ne kay problème bi fa la commencé. Ki war a suppi lu bon day fekk mu xàmmee lu bon. Bul defee ne lu bon ci sam xel rek lu bon la, wala lu ñaaw ci saw déggin lu ñaaw la, wala lu ñaaw ci sa xam lu ñaaw la. Léeg-léeg nga ñaawal dara te sa gàtt xam-xam moo la koy teg. Léeg-léeg nga ñaawal dara te sa ñàkk xam moo la koy teg. Moo tax du ñëpp a xàmmee munkar ba war a jug di ko dindi. Moo tax léeg-léeg nga gis koo xam day jug wax lu ko neex naan Yàllaa ni man raa minkum munkaran, te fekk minkum ji bokkoo ci. Yow da ngaa waroon a toog. Léeg-léeg nga gis it ku jug di def daxwa ne ndax Yàllaa ne wal takun minkum umma, te fekk minkum jooju bokkoo ci. Na minkum gi dane na am ci yéen ñu jug def ko. Ñooñu nag sart yi tax nu def ko, man Yàlla mi koy def lu maa koy wax ak sama yonent, waaye du kenn jug fal ki sa bopp. Sart yooyu alxuraan da koy jàngale, sunna da koy jàngale, moom la ñu war a waxtaane. Sart yooyu comme dajewut ci yow waroo daxwa. Sart yooyu comme daje ci yow yaa war a daxwa. Balaa problème bi am yëpp loolu la ñu war a njëkk a régler, mooy xool ku war a daxwa, ku warut a daxwa, ba noppi nag doo ko xool lu daxwa jur.
Ndax ñu fekkee ña war a daxwa doo nga daxwa, problème du am. Maa ngi dégg? Te gis nga ma gën a leeral foofu sax, gis nga wal takku minkum jooju du maa ko firee noonu de, déedéet. Boo demee kutubu tafasir yu mag yëpp d'accord nañ ci lii ma la wax. Ba ci Jalaalayni, ba ci Ibnu Kasir mii ñëpp xam. Ibnu Kasir dafa wax ni wal takun minkum, mu ni wal maqsuudu min haasihi l aaya an takuna firqatun min haasihi l ummati mutahaddiyatun bi haata shahni wa in kaana waajiban ala kulli fardin min al ummati. Ibnu Kasir nee na wal takun minkum kat liñ ciy dégge mooy suñu borom dafa ne na am ak kuréel gujug ci yéen di taxawee taxawaay yëpp daxwa bi, donte lu war la ci ñëpp, waaye ñooña buñ ko taxawee moo koy wàcceñ ci des, ndax ñëpp mënuñu ko. Ndax minkum gi ci wàllu grammaire ak ci wàllu luqa ku ne xam na ni minkum gi day doon mutaxalliqatun bi takkun aw bi maxsuufin ala an takkoona sifatan li ummatin xuddima alayha fasaara xaalan, wala mu dagan mu doon an naaxisa, bu doonee naaxisa ummatun di lisimam wa yadxoona di xabar ji. Loolu ñu jàng grammaire xam nan loolu. Mooy bi mu ci indee baatu minkum, gis nga boo demee ci kaw aaya bi da nga fa fekk kuntum xayra ummatin. Kuntum ñëpp a bokk. Kuntum nekk ngeen yéen ñëpp. Waa mooy xeetu yonent Yàlla Muhammad Xayra ummatin di ngeen jiw xeet.
sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne yéen a gën xeet ya jiitu woon yéen ñëpp, kenn desut. Fii waxul kuntum, waxul kullukum, daa andi minkum wala takkun ne minkum. Moo tax Ibn Kasir ne kon du ñëpp, daa am ñu ko war a taxawee, ñoo koy wàcceel ñi ki des. Ndax ñooñu buñ ko taxawee wutoon ñëpp am bakkaar. Li war ñëpp nag ña koy taxawee ñoo koy wàcceel ñi ki des. Moo tax Imaamul Xasaali ne boobu aaya sax ci leen xamee ne farata ji fardul kifaaya la, waaye du fardul xayni. Dane wa fiiha bayaanun annaha fardun kifaayatun laa farda xaynin wa innahu isaa qaama bihi albahdu saqata albahdu xanil axirin. Imaamul Xasaali loolu la wax radiyallahu taala anhu. Daan ne wal takkun minkum ji rek ak leeral am na ci gunu leeral ni kon faratay daxwa du fardul xayni, mooy du lu war ñëpp. Bu doon fardul xayni ñëpp a ko war a def. Moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne waru koo def necce di waxta naan di sukkandiku ay aaya alxuraan ak ay addis naan yàllaa nu digal nu woote, ku bëgg yaa xam, ku bëggul yaa xam, fekk yow waroo woote ndax bokkoo ci.
Te sartal ci woote gi ni ku ma wuy siwul dem safara.
Voilà, fekk yow moom boo bàyyi wur woote googi da ngaa sax ci lu yàlla tere, te boo ko tuubul mën naa jur lu ne, ndax yow bokkoo ci ñi ko war a wax. Ibnu Kasir lii la wax. Imaamul Xasaali ne kon fardu kifaaya la. Fardul kifaaya mooy loo xam ni ñëpp la waroon, waaye day am ñu ko gàddul ñëpp. Ñooñu buñ ko gàddoo mu wàcc ñi ki des. Imaam ña ko doon ñoo ko wàcceel ña ko doonul. Waaye bu ñëpp maase woon imaam amul fenn, ñëpp am bakkaar. Yaa ngi dégg, mokkal alxuraan ña ko def ñoo ko wàcceel ña ko defut. Taxawee mbiri jullit ñi, jullee nii yaag ya ca aju, ña ko def ñoo ko wàcceel ña ko defut. Loolu mooy fardul kifaaya. Imaamul Xasaali nee na wal takun minkum ci ngay dégge ni daxwa fardul kifaaya la. Mooy farata joo xam ni daa am ñun sartal nu war koo def, ñoo koy wàccee ñi ki des. Daa problème nag fi mu tàmbalee mooy nga war a doon kun war a daxwa ngay daxwa, koo xam ne dañ laa war a woo yow ci yoonu yàlla, nga ñëw taxaw ci position bu woote ci yoonu yàlla.
Mooy gumba goo xam ne dañ ko war a wommat muy wommate.
Foo ko gis rek musibaam. Léegi nag ña kan moo war a woote kon? Kon xam nga question bi foofu lay dugg.
Kon question bi mooy yan lan mooy daje ci yow ba tax nga war a mën a woote.
Voilà, loolu nag alxuraan nee na le minimum ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, le minimum. Nee na jëmmi daxwa bi dañ koo séddale ci ni daxwa séddalikoo. Xam nga daxwa ñetti taxawaay la. Ñetti taxawaay mooy kiy woote woote bi, kooku la ñuy wax daahi bi ak daahiya, ak li muy woote, ak ñi muy woo.
Ñett yooyu la.
Ñett la, mooy kiy woote woote bi ak jëmmi message bi muy woote ak ñim ciy woo. Xam nga ñett yooyu ñoo tënk daxwa.
Léegi kon ku ci ne lu ci ne dafa am ay charte yu ko tëgg.
Ma ngoog te sart yooyu ñeenti sart yi njëkk yi dañ koo sartal ki war a woote woote bi. Ki war a woote woote bi ñeent yooyu bum ci manqué wërta woote, dafa war a toog ñu woo ko.
Ki war a woote, ki war a daaye.
ki war a woote, Ki war a daahiya. Alxuraan sartal na ko ñeenti sart minimum yu mënta ñàkk. Mooy li nga xam ne moom mënoo ñàkk, mënoo koo ñàkk doog a dugg ci marché bi. Te ñeent yooyu boo ci manqué yow waroo wax. Léegi ñeent yooyu nag bu matee war ngaa wax waaye sañagoo wax.
War a wax ak sañ a wax du benn.
Du benn. War a wax mooy investir nan la. Ba bu fekkoon war am nañ ko ku ñuy wax loo, yow da nga ciy jekk pour wax.
Waaye éliragul la.
Waaye éliragul la. Lu tax éliragul la? Dafa def ñetti sart yoo xam ne ñaar yi daa jëm ci wax Waaw, dafa des ñetti sart.
ji. Sëñ Saliou waay.
Yi ma la wax lépp alxuraan la nag ak sunna. Dafa des ñetti sart yoo xam ne ñaari dañ koo sartal li nga war a wax te da nga ko war a remplir yow. Faaw nga sart yooyu nga xam ne message bee ko moom. Faaw yow nga remplir condition boobu. Doo ko sañ a wax. Mu des benn kon. Benn bi nga ñu sartal ko ñi ngay waxal. Mooy ñi ngay jox daxwa bi. Boobu it danga koo war a sàmmanteeg moom doo ko sañ a wax. Kon yow am nga kaat yoo xam ne sa bopp la. Nga war koo sàmm sa digganteeg sa bopp doog a mën a wax. Am deux yoo xam ne dañ koo sart ci li ngay wax nga doog koo sañ a wax, ak benn boo xam ne dañ koo Sa diggante gaay yi.
sa diggante gaay.
Xam nga ne kon daxwa yombagul.
Lii moo organisé.
Waaw, daa alxuraan lépp da ko organisé. Suñu borom daa nos ay mbiram. Dara tasaariwu ko. Léegi nag bu ñëwee ci ñeenti sart yi nga xam ni ki war a wax moom la war a dajale. Sart bi ci njëkk bi alxuraan njëkk wax ci ki war a daxwa mooy na am xam-xam ci li muy wax. Te xam-xam bi na doon xelmun waadi. Mooy xam-xam bu leer.
Bu leer.
Waaw. Ndax bu comme da ngay woote ci daxwa ne ci alxuraan ak sunna ngay woote, na nga am xam-xam bu leer ci alxuraan gu ànd ak xam ak ràññee ak gu leer ci sunna. Lu ko may, léeg-léeg nga gis lu bokk ci sunna ak alxuraan nga génne ko ci. Léeg-léeg nga gis lu bokkul ci alxuraan ak sunna nga dugal ko. Da nga gis koo xam ne ka muy attaqué ma ngi koy attaqué martu bu tudd alxuraan ak sunna, te ndekete yoo la muy màbbu ci alxuraan ak sunna lañ ko tabax.
Kon loolu it ci mujjantal waxtaan gi faaw ñu leeral.
Danañ ko leeral. Kon léegi li ci njëkk kon mooy da ngay am xam-xam bi ba pare. Mooy da ngay xam bu baax li ngay wax. Loolu alxuraan na ko wax. Gis nga bi mu ne qul haasihi sabiliya ad'u ilallaahi, da caa teg xalaa bashiratin. Waxal ni sama yoon a ngi. Man yonente bi damay woote jëme ci yàlla, waaye xalaa basiratin, teg ko ci xam-xam bu leer. Man ak ku ma topp. Mooy kun ci investir. Basiratin googu mooy firi xam-xam boo xam ni da lay yóbbu ci nga mën a ràññale dëgg akuk neen. Boo demee ci mufassiro yi dañuy wax ne wal basiratu hiya al mahrifatu allati yumayyisu biha bayna al xaq wal baatil. Basira googu mooy xam-xam boo xam ne da lay yóbbu ci ràññetle dëgg akuk neen. Ndax boo ko ràññetle wut man ngaa jàppe ak dëgg neen, man ngaa jàppe neen ak dëgg. Kon na xam-xam ba wér. Moo tax bi mu ne ko uduhu ila sabili rabbika, da caa teg bil hikmati. Wooteel kat te bul jëmee feneen fu dul sa yoonu borom, waaye bil hikmati mooy condition bu njëkk bi. Na nga ko teg ci xam-xam, xam-xam bu wóor ci alxuraan ak sunna ju leer nañ. Mooy ndax li ngay woote boo ci amul xam-xam, dootoo gindee, da ngay réeral.
Dëgg la.
Ndax li tax mooy jëmmi xam-xam leer la guy gindi kii nga ciy waxal. Alxilmu nuurun yastadilu halal xaqaayiqi. Te leer safaanam mooy lëndëm. Leer day gindee, waaye lëndëm day gëlëmalaate. Da ngi dégg? Looloo tax suñ borom ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam kuy woote nag ko teg ci xam-xam, ndax kat yow mi yor mission boobu moom ko ñu ciy investiraate. Li tax mission boobu yi mën a jàll, mën a jariñe, mooy damaa la lépp ci xam-xam. Wala xad jihnaahu bi kitaabin fassalnaahu ala hilmin hudan wa rahmatan li qawmin yuminuun. Alxuraan mii message bu fort bi, damaa teg lépp ci xam-xam, leeral ci mbir yëpp, mbir yëpp leer nañ, waaye dama ko leerale xam-xam. Boo gisee mu ne ko yéen yonente yi ma investir ci biir émission, ci biir mission bi daxwa, yonente yi la jiitu woon ak yow min dik bi ndikkaloon nga mottali leen di xaatim nabiyin, yéen ñëpp ëllëg dinaa leen laaj la ma leen yónni woon ci mission ba la ngeen ca doxal, laaj ña ma yónni woon ci yéen nan lan doxale mission ba ñoom itam. Dana ko li tax ma leen koy laaj kat mooy tegoon naa mbir mi ci xam-xam ba mu leer, kon njuuñ njaaj mënatut am. Fala nasalanna lasina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Lu tax? Fala naqussanna alayhim bi hilmin wa ma kunna xaibin. Gis nga, kon lépp dafa lalu ci xam-xam. Kon xam-xam boobu fa nekkut doo mënoo def daxwa. Yaa ngi dégg? Moo tax suñu borom nee na kii daxwa te xam-xamam matut, lam bëggoon a def safaan ba lay def. Comme daa bëggoon a gindee, A day réeral.
day réere. Mooy saafara guy jur jàngoro.
Guy jur jàngoro. Ndax bal huwa ayatun bayyinaat fii sudóori lasina utul xilma wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Ak walakin jaxalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Jëmmi li ñuy woote muy alxuraan sunna leer la guy gindi nit ci yàlla. Waaye su fekkee ni ki koy def amul xam-xam day mujj doon safaan ba. Moo tax mu ne fa man naslamu mimman iftaree alallaahi kadiban li yudilla naasa bi xayri hilmin inna allaha la yahdil qawma zalimin. Ki dàqa tooñ mooy ki sosal yàlla. Ñu ne ko kuy kooku mooy mu ni mooy kiy réeral nit ñi ci lu dul xam-xam. Nga xam ne ñàkk xam-xamam moo tax far day réeral nit ñi. Loola war sax, loola waral ngir nga xam ne condition bu njëkk mënta ñàkk muy xam-xam. Xoolal maa rabbaani yoone boo ci demee bi di firi aayab wa maa yastawil ahma wal basir wala sulumaatu wala nuur wala zillu wala alxaruur wa maa yastawil ahyaau wala amwaat. Fi lañ génnee danseeb kiy def daxwa te xam-xam ba matut. Ñu ne ñu lu tax ñu ne foofu misaal yooyu loolu la tëral. Suñu borom dane wa maa yastawi yemut ta du yem.
Al ahma ak yi silmaxa mooy ku bëtam gëmm. Wal basiir ak njàccaar mooy ku bëtam di xool. Bokkut ak gumba nag, gumba xool a koy def. Fa innaha la taxmal absaaru walakin taxmal qulubu lati fi suduuri. Xol bu yëgut Yàlla gumba na. Waaye silmaxa nag mooy bët yu muuru. Loolu noonu natub Yàlla la. Suñu borom ni bët yu borom bët yu muuru bokkut ak borom bët yu njàccaar yi xool. Ñu ne ko lu tax? Mu ni borom bët yu muuru mooy soxla njàccaar wan ko yoon. Waaye njàccaar soxla wul borom bët yu muuru wan koo yoon. Suñ borom ne nag ki nga xam ne borom xolamaa rabbaani gis foofu ne ahma dafa taxaw taxawaayu kii jéem a wommate te amul xam-xam. Dafa mel ne silmaxa bu bëgg a wommat njàccaar. Xam nga kon fa mu koy jaarale du gën. Kon la gën mooy njàccaar wommat silmaxa. Nee na kii woote nag ci daxwa te xam-xam ba nekku fa, ku mel noonu la. Nee na suñu borom waxaan ni bi mu ne al ahma wal basir da caa teg wala sulumaat wala nuur. Ku ne xam ne ne lëndëm ak leer yamunu. Nee na kii wommate ci xam-xam mi ngi mel ni ki lay joxañ ak leer te teg la ca. Ki wommate ci lu dul ab xam-xam nag daa mel ne ku lay jéem a gindi ci biiru lëndëm. Da lay yokk gën a réer. Mu teg ci wama yastawi wala zillu wala xaroor. Wala zillu wala xaroor mooy ker ak naaj bokkun. Mbir bu ko xam-xam lalee, li muy jur mooy keruk àddina ak alaxira. Waaye su ko xam-xam lalut, li muy jur mooy naaju àddina ak naaju alaxira. Yàlla nañu ci Yàlla musal, yaa ngi dégg? Ak al ahyaau wala al amwaat. Kuy dund ku faatu bokkunu. Ku ne mën naa gindee ba mu des ku dee. Ku dee moom des koy joyanti, waaye du joyanti kenn. Nee na daa mel ni nag kii jéem a def daxwa te xam-xam ba néewu fa, dafa mel ni aji faatu ju bëgg a wommat aji dund. Kon gis nga. Kon point bu njëkk bi mooy faaw xam-xam dafay nekk. Ndax bu fa xam-xam ba nekkul rek, musiba lay jur.
Maanaam xam-xam gu ràññale.
Voilà. Waaye ci bëgg Bàmba, suñu borom da caa teg ni boo amee xam-xam boobu ba géeju ca xam li nga war a xam lépp, ma waragoo daxwa.
Noppil ba léegi.
Noppil ba léegi. Jëlal deuxième point bi, remplir. Ñu ne ko deuxième point bi lu ñu ciy remplir ci nag? Mu ne xam ni ngay waxe. Waaw, xam waxin wa. Xanaa xam nga ne bari na koo xam ne la muy wax dëgg la, xam-xam la, waaye nam ko waxee ko yàq.
Savoir parler.
Waaw, waaw, waaw. Wax sa dëgg ba nag toj ci pénc. Suñu borom nee na li fi ak weesoo loolu waroo wax. Aw waxin dafa am. Ñu baree bari seeni wax day bilinsi, day gaañ. Ndax nin koy waxee la. Suñu borom nee na ku xamagul nu nuy waxee, nee na investir gun la ci nga war a def daxwa. Daxwa yombut. Problème bi mooy lii lañ war a njëkk a régler. Mooy ñi di daxwa rek, ku ne naan daxwa, daxwa.
Kon coow leeg martu yeeg lépp moom lii moo réglé.
Fii rek la juddoo.
Mbanjaxaan ga.
Mbanjaxaan gi yee dëgg. Fii jubbantiwuñ ko. Faneen fu ñu ko jubbantee, dëng-dëng bi mooy indiwaat dëng.
Dëgg la.
Ndax xam nga li ma la wax? Yëf yi moom bu fekkee ci fondement bi la kër gi amee problème. Peinture bu xoosoo, miir bu xaw a num tuddateeg, boo ko defaree ba kenn gisatu ko it, daanu gi dalay bett.
réglé Wallaahi dëgg la.
Ndax fa mu yàqoo, foofee lañ ko defaree wut.
wallaahi Wallaahi dëgg la.
Te foofu lii nag moo nu dal noonu ci daxwa bi. Deuxièmement, nee na boo xamee li nga war a wax, da ngaa war a xam ni nga ko war a waxee. Te waxin lu ñor Yàlla la.
Mooy dëgg.
Seydina Muusa, rakkam ju baax ja, Haaruna, bi leen Yàlla joxee xam-xam bu réy bi, dañuy fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani mina mursalin. Xam-xam bu wér leen yor ndax nubuwwatu leen jox. Bi mu leen yebalee ci Firawna, dana leen ishaba ila Firawna innahu taqa. Waaye fa quula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsa. Ah, dem leen yóbbu ko kat. Waaye na ngeen ko ko waxe waxin wu nooy. Gis nga waxin na ngay ñëw.
La ilaha illallah.
Ndax daa beew de. Bu ngeen ko ko waxee waxinu bu nooyut mën na leen a fitnaal te du gëm. Waaye bu waxin wu nooyee xëy na ma jaar ca waar ko mu ragal. Mu ragal Yàlla tuub. Yaa ngi dégg de? Gis nga kon foofu waxin la jàngale. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Da caa teg wal mawhisatil hasana. Waaye na doon waaraate wu rafet wun waddu. Bu raflee yàqu. Yaa ngi dégg? Alxuraan ay wax nag. Du sumay wax. Gis nga suñu borom waxin wi da ko ñoro ñoro ba wutal na waxin wi sax juróom-ñetti melo. Ci bëgg bul ne xam naa ko rek, Alxuraan la, sunna la rek, man daal li ma lay jox Alxuraan la, sunna la, boo ko jëlul da ngaa weddi sawara nangam. Déedéet.
Alxuraan ak sunna la, tuy laa la koy def.
Yàlla nee na déedéet, nay Alxuraan di sunna, nay doon dëgg. Waaye am na noo ko koy joxe, bu ko jëlut du ca moom, ci yow la. Kon bul tëkku. Teel. Juróom-ñetti melo jox na ko waxin wi. Jàppal.
Ayca.
Wax na xawlan layyinan. Fa quulaa lahu xawlan, daa ne layyinan. Kon na wax ji nooy. Tekke ne wa quulu linnaasi husnan.
Na wax rafet.
Waaw, na wax ji rafet. Wax leen ak nit ñi nu rafet, muy ñaar. Su bara na weesu leen sax rafet. Na gën a rafet. Mooy ahsan, af'aalu tafdil la. Wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan. Inna shaytaana yansaxu baynahum. Inna shaytaana kaana lil insaani aduwwan mubiina. Yonente bi waxal jaam ñi ne leen nanuy wax ak gaa ñi message bi nam gën a rafete. Ndax nee na fi ne bu ngeen ko waxee wut nam gën a rafete, seytaane ci lay liggéey. Seytaane dana gis dëgg goo wax, waaye waxin wa rek ca lay jaar. Kii ni mu ko wax xam nga ne dalaa bañ. Kii day dingat, kii nangam. Ba yooya nag muy suyee Da koy gañe ba indi ak nooneel, fekk ci sa waxin wi la. Kon gis nga layyinan, hasanan, husnan, waaye ahsan.
Kon waxin bi ñor na ko.
Waxin bi ñor na ñetta ngoo.
Nga xam ni afala tafdil moom la naan comparaison de supériorité pour ñuy jàng français.
Bien ak très bien du benn. Bien mooy baax na. Très bien mooy gën a baax nag.
Gën a baax.
Yaa ngi dégg? Yàlla dafa waxoon hasan ba jàg mu ne na ko weesu. Na dem ci ahsan.
Oh.
Gis nga layyinan, husnan, ahsan. Su mu weesu leen ko. Dem leen ci fa qul lahum qawlan maysura. Waxe leen ko waxin wu jàppandi.
Ku ne mën ko jot.
Ku ne mën ko jot. Ba tey mi ngi defal formation ki mu bëgg mu def wax. Ginnaaw xam-xam bi de, yow am nga xam-xam bi ba pare, li ngay wax alxuraan sunna la. Mi ngi toll ci defal la deuxième formation mooy waxin wi. Mu ne quatrième bi mu ne fa qul lahum qawlan maysura. Wax leen ko waxin mu jàppandi. Muy ñeent. Juróomeel mu ne bu leen ci yem de. Wa quulu lahum qawlan mahrufa. Wax leen ko waxin wu jekk te jaadu. Wa qul na lahum wa qul na qawlan mahrufa wala yaqulu qawlan mahrufa. Na ngeen ko waxee waxin wu jekk. Ay waay, waxee leen ko waxin wu jaadu. Yi dégg? Muy juróom. Ndax dafa wax layin, hasan, ahsan, maysuur daane mahrufa.
ak Muy juróom benn.
Muy Mu daal di dem nag ci juróom benneel bi.
Muy juróom, muy juróom.
Daane waxee leen ko waxin wu jub. Ay waay, waxin wu bu mu dëng. Yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida.
Na am cohérence.
Na am cohérence. Na jub. Surriyatan dihaafan xaafu alayhim falyattaqullaha wala yaqulu qawlan sadida. Bu ngeen ragalee yàlla, da ngeen koy waxee waxin wu jub. Naka ci màndargam ragal yàlla la bokk. Juróom benn meloo ngi noonu yoo xam ne joxagul na ko ci waxin rek lay jàngale. Juróom benn, waaye taxagul mu bàyyi.
Waxin am na solo de.
Waxin ñu bare bare la ñuy wax dëgg la, waxin waa ko yàq.
Ndax it moom la gars yi naan quand parler, comment parler et où parler.
Loolu dong la nag. Su mu borom ñëw ci juróom-ñaareel bi. Ci wàllu melal wax. Ne ay waay, fa qul lahuma xawlan karima. Wax leen ko waxin wu tedd.
Na ne teraanga ci ñoom.
Na wax ji doon teraanga. Waaye bu mu doon aw ŋàññin. Waaye xoola sama borom. Juróom-ñetteel bi mu ne wa qul fii anfusihim xawlan baliqa. Wax leen ko waxin wu jot.
Wu jot.
Nekk da wax dana rafle. Wax na sol mbubb ak tubéy na jot bu mu cëkk. Na leer na jot. Loolu lépp mi ngi jàngale waxin. Xoolal, dem na sax ba jox na ci exemple. Yaa ayyuhal lazina aamanu. Te li jullit ñi lay waxal. Ñi war a dem defi daxwa lay defal formation ci biir école bi. Laa taqulu raahina wa qulu nsurna wasmahu walil kaafiriina azaabun aliim. Bu leen waxati gaa yi mukk xulli leen nu. Waaye wax leen ni xool leen nu. Moo ne ñaari baat yi benn la, raahina ak unsurna.
Benn jëf ji la.
Waaye waxin yee ko yàq. Raahina dadul waxin wu baax. Xullil ak xoolal soreewul. Waaye xullil daa rafetul.
Rafetul.
Xoolal da ko gën a rafet. Su mu borom ne baleen fi raahina tey wax unsurna.
Kon nit mënoo koy woo ci njekk di ko saaga.
Réegul fii ak toogal fii ñooyam.
Dëgg la.
Waaye réegul fii sa doom bi bopp nga xaw ak koy yar. Waaye am sa gan nangoon réegul fii. Ñàkk man nga ne fi la tàmbalee. Gis nga waxin. Kon gis nga juróom-ñetti meloo ngi noonu yoo xam ne yàlla jaar na ci. Dina jàngal aw waxin. Mooy kon bi nga xamee te loolu mooy ki war a wax. Ginnaaw xam-xam moo tax ñu bari dañoo defee ne boo jàngee say aaya ak say addis rek war ngaa mën a daxwa, ndax li ngay wax alxuraan la, sunna la. Déedéet, waroo daxwa. Daxwa formation la boo xam ne yàlla koy def.
Te si xam nga li ma ci déggee mooy ñi ngay daxwa, ñi ngay woo yilifa goo leen.
Déedéet, loolay problème bi.
Kon wax ji ñi nga yilif sax am na noo war a wax ak ñoom, sàkkatuma ak ñi nga yilifagul.
Loolu lépp day leer ci biir wax ji. Kon andi na ponk bu njëkk bi. Mooy faaw nga xam li ngay wax, muy xam-xam bi. Deuxièmement, mun la boo ko xamee doyut. Faaw nga xam waxin wi. Mooy wax waxin du rafet. Su mu borom neen ñaar yi bu dajee ci yow taxagul nga war a daxwa de. Dese nga troisième point. Ñu ne ko ba ban la? Mu ni xam ñi ngay waxal. Xanaa xamoo ñi ngay defal daxwa. Da ngaa war a xam ñan lañ, xam seen culture, xam seen tolluwaay. A ngi dégg? Xam fan lan taxaw, xam ci lu ne. Ndax bu fekkee ni yaa ngi ñoom da ngeen a sutante ci wàllu fréquence rek, mënu leen a jariñ.
Déedéet.
Déedéet. Xanaa xamoo ne boo bëggee diglu, boo bëggee seetaan loo xam ne mi ngi ci Talibé TV, da ngay dem ci seenu Talibé TV.
Dëgg la.
Moo tax nga gis ko.
Dëgg la.
Waaye boo fa rombee seen ba da ngay jàll faneen.
Dëgg la de.
Ab rajo moom boo ko bëggee jàpp, jàppal fréquence ba nett, lu ko may day suus. Te luy suus kenn du dégg la ñuy wax. Yaa ngi dégg? Moo tax suñu borom nee na faaw da ngay xam ñi ngay waxal. Seen fréquence day tolloo. Bu la sa fekkee sa fréquence da leen raw, mënutoo wax ak ñoom. Su fekkee dañ laa raw, mënutoo wax ak ñoom. Kon faaw da nga leen di xam, doog a tolloog ñoom, doog a mën a wax ak ñoom. Loolu sart la ci. Moo tax nga dégg alxuraan yi: wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum fa yudillu llahu man yashaau wa yahdi man yashaa wa huwa al-azizul hakim. Musuma bi yónni ab yonent def ko hors sujet.
Déedéet.
Loolu la yàlla wax.
Làmmiñu ña ma ko yónni kese.
Damaa fexe ba làmminam dëppook ña ma ko yónni. Te lisaanu googu ba demee ci mu fas doone yi sax wax na ne weesu na làmmin. Daa fexe ba culture am day dëppook seen culture, mu xam leen. Bokk ci seen biir. Loolu tax ngay dégg laqad jaakum rasuulun mu tekk min anfusikum, ki ma yónni ci yéen la bokk. Waaw, bu yónnee keneen ko xam ne bokkul ci noonu rek yëf yàqu. Moo tax ci damay jël, damay yónni kenn ci yéen, loolu xéewal la ci yéen. Isbahasa fiihim rasulan, ma yónni ab yónnente bu bokk ci yéen. Sénégalais yi boo leen yónnee seen waa, bu yëf yi du baax.
Du sotti.
Yaa ngi dégg? Loolu nag suñu borom nee na kon da ngay xam ñi ngay waxal. Boo xamul ñi ngay waxal, problème day am. Yaa ngi dégg? Ndax faaw kenn ku ci nekk nga wàcc ko wàcc waayam. Te pour nga wàcc nit wàcc waayam, da ngay xam wàcc waayam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ënd na ci ay addis ci ñetteelu point boobu. Mooy xam ñi ngay waxal. Dooga sa jadax wa. Addis bi Sayyidatuna Aïsa moo ko nettali radiyallahu taala anha. Abu Daawuda andi na ko fii sunanihi radiyallahu taala anhu. Imaamul Basari andi na ko ci masnadam bi. Waaye Imaamul Nawawi wéral na ko ci muxaddamam bi. Addis bu gàtt la, yonent bi dañuy anzilu naasa manasilahum. Dee leen wàcc nit ñi, yéen daxwakat yi, seeni wàcc waay. Pour nga wàcc nit ñi seeni wàcc waay, day fekk nga xam nit ña. Waaye aw nit boo xamul ñooy ñan, mënoo leen a daxwa.
Dëgg la.
Faaw da nga leen di xam. Daxwa ci ay yéefar, daxwa ci biir ay jullit, rawatina ci biir jullit ñoo xam ni dañoo dem ba fas yéene dund maqaamam ihsaan muy tasawuf, yooyu yëpp xam leen dafa baax. Dégg dégg? Ndax bu xam nga amul rek, mën nga leen adressé lees leen wërta adressé. Baa nga tudd leen baat yoo xam ni baat yooyee waruñu ko woon a tudd ñoom. Yaa ngi dégg? Yooyu yëpp daal di yàq daxwa ba. Kon da ngay xam nit ña. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dool na ci hadis boo xam ni Abdullahi ibnu Sahid moo ko nettali, radiyallahu taala anhu. Ad-Darami andi na ko fi sunani. Mu wax ni aafatul hilmi an nisyaanu wa idaaxatu an tuhaddisa bihi xayra ahlihi. Yonent bi nee na xam-xam bu doon am gàkk-gàkk, lay gàkk-gàkku xam-xam mooy fàtte. Ndax ku fàtte mënatoo indi dara. Waaye nee na sànq xam-xam mooy neenal ko, perte ko, mooy lan? Mooy ngay waxtaan ak aw nit lu ñu yelloowut. Waaw, loolu nag ñàkk xam ñi ngay waxal ko indi.
Wax nga dëgg, Serigne.
Léeg-léeg nga jël ab misaal di ko wax ñoo xam ne moomuñu ko.
Wallaahi, wax nga dëgg.
Ngay wax ak ñoom loo xam ne waru leen ko woon a wax, ndax ñoom ñooñu ñeneen lañ ci waroon a woowaay, du ñoom. Loola nag yaa ngay sànq xam-xam. Xam nga loola koy teg? Ñàkk xam ñi ngay waxal. Moo tax boo xamul ñi ngay daxwa, mërëgoo daxwa. Ndax bu boobaa da ngay dugg ci addis bii, mooy sànq xam-xam. Te mooy wax ak aw nit xam-xam bu nu yelloowut. Waxoon naa la ne la ab liir mënta lekk xooñ.
Déedéet.
Waaye ne woon naa la taxul xooñ araam de. Na ngi sant mbay, ñoom ñu ngi koy lekk.
Dëgg la.
Liir a ci tollagut. Kon gis nga ki ngay waxal, saa yoo koy wax loo xam ne weesu na ko, moomatu ko. Soo koy wax loo xam ne àggagu ca, moomatu ko. Soo koy waxee nu mu ko mënta xamee, dootu ko dégg, moomatu ko.
Xanaa kon moo tax booy waxtaan ak sa doom naan ko yee.
Voilà.
Doo fi ne di indi ay match ak ay nangam waaye.
Xam nga yee jooju lu tax nga koy wax? Da ngaa xam sa doom. Da ngaa xam ni xamagul baat yi ngay wax ak kii dul sa doom, ki doon mag. Léegi xam gi nga xam ne nag kon sa doom mi fii la toll. Looloo tax yee ak yooyu ngay wax. Xam gi nga xam saw fas moo tax nga naan ko ali ak kor. Ndax xam nga ne boo fa nekkoon naan ko ñëwal ak toogal du la faale.
Wallaay dëgg la.
Waaw, boo xamutoon fas, xam culture fas, ndax ale kor kon da nga xam ne moo fa jaar.
Déedéet, déedéet.
Kon gis nga faaw nga xam ñi ngay waxal ñooy ñan. Gis nga sax am na hadis boo xam ni ci riwaaya yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni nahnu maasiral anbiyaa yi amarana bi an nunassila naasa manasilahum wa nukallimuhum ala qadri huqulihim. Si naa lii firi na ko ne xaati boo naata ala qadri huqulihim. Yonent bi dana ñun yonent yëpp tax nee naa la mission daxwa yonent yee ko moom. Yàlla moo nu digal nuy wàcc nit ñi ci seeni wàcc waaye tey wax ak ñoom kem dege rek seeni tolluwaay. Kon loolu lu tax ñu man ko ñoom mooy Yàlla du dul yónni ab yonent lu dul ne xam loo na ko ñam ko yónni, day tolloo ak ñoom fréquence. Moo tax daa bokk ci sart ki war a daxwa mu xam ñi muy waxal.
Si sal nag danañ wàcc tuuti. Xanaa kon moo tax Sëñ Tuubaa ñenn ñi mu leen doon tombal, ñii muy waxtaanee ak ñoom ci alxuraan.
Kookoo xam yëf Waaw, Ah, kookoo xam yëf ya.
ñii ci hadis. ñii muy tomb.
Sëñ Tuubaa moom mooy ki nga xam ne moom moo xam, moom moo xam lépp, moom daa umpale wut. Kooku daa def sax hors-sujet tuuti foofu. Kooku yonent Yàlla Muhammad moom mission Nga xam ne Yàlla jëm boppam moo xamal yonent bi tolluwaayu ñëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ci nekk mu ne ko fii la toll, nii la toll, xolam fii la toll, nii la toll, yaay médecin bi, kii lii ko dal, lii ko dal, demal faj. Kon kooku Yàllaa ko informé yëf yi te Yàllaa sàkk ñëpp. Sëñ Tuubaa nag nee na bi ma doon noo yonent bi ci maqaam moom, yonent bi moo ñëw ni ma xam-xam boobu ma Yàlla joxoon doon loo na la ko bis ni tey ba mboolem mbindeef ku ci nekk xolam ak tolluwaayam xamal na la ko. Moo tax mu ne ko wa anzil kulla wahidin minhum mansilahum. Lu tax waqad xallamaka llaahu biya bi ma fi qulubil alamin. Wàcceel kenn ku ne wàcc waayam. Kulla wahidin minhum bi ma yaliqu bi. Ndax Yàlla xamal na la xolum mbindeef yépp ci man.
Ki mën a wàcce ku ne wàcc waayam daa xam ku ne fam toll ak ku ne fam jëm.
Dëgg la.
Mu ne ko loolu nag Yàllaa la ko xamal ni ma ko xamale woon na yaa ma ci doon noonu. Loolu hors sujet la. Li tax Sëñ Tuubaa man kii mu xam ne tomb la jaadu ci moom, kii alluwaa jaadu ci moom, kii daara jaa jaadu ci moom, kii tërbiyaa jaadu ci moom, kii na des ci kër gi, kii na dem ci Maam Cerno, kii nangam, kii nangam. Mooy waqad xalamaka Allaahu bi.
Ceddo yi dem leen ci Cheikh Ibra Fall.
Dem nañ ci Cheikh Ibra Fall bal muridina. Loolu ne moo xam noonu koy réglé, loolu ko indi. Loolu hors sujet la sax, ndax Sëñ Tuubaa beneen affaire la moom. Léegi dégg.
Est-ce que kon du ma wàccaat ba léegi Serigne Saliou mi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa ñëw ni Sëñ Béthio élèves yaa ngi noonu, intellectuel yi?
Déggoo sax bi muy woote yeesal gi. Dégg nga mu daal di wax di wax di wax ba ni xafistuma siina xani defatiri falaa takkoon xam xidmati bi fatiri, maa ngi woote lool ci sama daara yi. Kookoy Serigne Touba. Loolu kon da cee duggoon. Mooy kon entre parenthèse la woon. Waaw góori waay sin cuur. Léegi kon ki war a dax wax war naa xam li muy woote benn première sart, xam ni mu koy waxee, xam ñi muy waxal. Waaye taxugul mu mën a wax. Quatrième bi mooy xam fi muy waxee. Xanaa xam ne ku xamul contexte waragoo dax wa, ndax aaya bu ne daa am contexte boo ko war a wax, addis bu ne daa am contexte boo ko war a wax, xeetu daxwa wu ne daa am contexte buñ ko war a wax. Ñàkk xam contexte mooy dal nit ba mu dem ci kiit ñu jox ko fa kàddu muy wax waxi dëj. Xam nga koo xamul contexte.
Wallaahi dëgg la.
Wala dem ca dëj bi dafa waxi ciit.
Wallaahi dëgg la.
Ñàkk xam contexte la.
Wallaahi dëgg la, wallaahi dëgg.
Moo tax daxwakat bi daa war a xam contexte.
Moo tax tubaab naan un mot a un sens que dans son contexte.
Waaw kay, ba ci aaya alxuraan yi ak addis yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo ko dee firi te xàmmee woo contexte yi ko andi woon, li ko taxoon a jóg, chaque jour ci heure ngay dëkk. Léeg-léeg nga gis koo xam ne aaya boo xam ne ak kéefër a taxoon mu wàcc, mu xaañ ko jullit.
Ay waay.
Du jeex.
Wallaahi dëgg la.
Ak yeneen ak yeneen.
Wallaahi dëgg la, wallaahi.
Léeg-léeg gis sax yoo xam ne jullit da koy xaañ boppam te du xam. Yooyu mooy contexte nag. Kon xam contexte, ndax li kulli maqaamin maqaal, barab bu ne ak leen fa war a wax. Gisoo Yàlla ñooñu ma doon defloo daxoo mu yonentam yi, amul benn yonente bu mu mës a yónnee lu dul ne xool na contexte jamono ja, mu dëppale ko yonent ga.
De wér na.
Ah, yonent Yàlla Moussa bi ko Yàlla yónnee, njabar a xew ca jamono ja.
Wallaahi dëgg la.
Ñëpp yi njabar, ko dàq njabar yow la ñuy gëm. Moo tax Yàlla ak yonentam moo gisaat yi da ko dëppalee contexte bi. Mooy da koo jox lu mel ni njabar te man njabar. Mooy yat wa. Fa alqaa hasaahu fa isaa hiya suhbaanun mubiin. Bu ko sànnee mu doonub jaan, luñ defaroon mu lekk ko. Waaye loxom ba wana sax yaddahu fa isaa hiya baydaa'u linnaasiriin. Ñu bari dana yonent Yàlla Moussa nit ku ñuul la woon. Bu dugalee loxom bi ci poqutaanam, bu ko génnee mu weex. Xam nga yooyu daa xaw a niroog njabar ya. Te moo ne xar baax la. Ne lu tax contexte am njabar ci lañ ko yónnee moo tax. Moo tax sax bi mu tàmbalee def yooyu dañ ko tudde njabarkat. Wa fi Moussa isa arsalnaahu ila fir'auna bi sultaanin mubiin fa tawallee bi ruknihi wa qaala saahirun aw majnuun. Loolu lañ ko waxee, yaa ngi dégg. Yonent Yàlla Isa jamono médecine la ñëw.
Médecine.
Booba ku ñi dàq faj la ñuy gëm, defe ni ñooy Yàlla. Yàlla dëppale yonent gi ak contexte bi. Mooy jox ko lu mel ni médecine taraw ko. Ku feebar ba la laalee nga wér, ku gumba bu la laalee nga xool, mooy ku silmaxa.
Ku faatu mu raay la nga
bu la laalee nga jóg. Is qaala yaa Iisaa ibna Maryama askur nihmati alayka wa ala walidatika is ayyadtuka bi ruuhil qudusi tukallimu nnaasa fil mahdi wa kahla wa is allamtuka alkitaba wal hikmata wa tawrata wal injil wa is taxluqu mina tiini ka hay'ati tayri bi isni fa tanfuxu fiha fa takunu tairan bi isni wa tubri'u lakmaha wal abrasa bi isni wa is tuxrijul mawte bi isni wa is kafaftu bani israila anka is jihtahum bil bayyinat fa qaala allazina kafaru minhum in haza illa sihrun mubin. Gis nga contexte bi la Yàlla dëppale. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam bi mu dikk payam moo xew. Ñëpp di wax ci payam nangam nangam. Ku gën a éloquent ñu gëm la. Yàlla jox ko alquran mu jommal ñëpp. Qul la in ijtamahatil insu wal jinnu ala an yaatu bi misli haazal qur'ani laa yaxtuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Nit ak jinne la wax, bu ndajaloo woon bëgg indi lu mel ni alquran duñ ko man.
Wallaahi benn araf mun
Benn araf mu nit ki indi. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unsila bi ilmillah. Ginnaaw bi mu ne am yaquluna iftaraahu qul fa'tu bi ashri suwarin mislihi muftariyaat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum saadiqin. Kon gis nga, kon da ngay xam contexte. Kon gis nga lii tax nit war a daxawa quatre points yi dafa concerné jëmmi daahiya bi. Mooy daa war a xam li muy wax, xam gu wér. Doyut mu xam ni mu koy waxee, doyut mu xam ñi muy waxal, doyut mu xam fi muy waxee. Kon quatre points yooyu daa concerné jëmmi ji war a woote. Bu ca manqué nag kun war a daxwa la, waaye wërta daxwa. Ñeent yooyu kon moo concerné waa ji. Léegi nag ñu jëm nag kon ci ñetti points yi des. Ñetti points yi des nag, ñaar yi dafa concerné jëmmi daxwa bi.
Ni muy woote.
Waaw, woote bi muy woote. Daa am ñaari conditions yoo xam yaa ko war a remplir ci woote bi. Première bi mooy li ngay woote, alxuraan nee na na doon loo gëm.
Waaw, maam li ngay woo nit ñi, njëkk leen koo gëm.
Amul signalé gauche jàdd droite.
Déedéet. Loolu lañ ciy wax na wér ci yow. Li nga bëgg nu nekk ci na nga ci ne. Ndax loolu sart la ci nga doog a sañ a daxwa. Alxuraan a wax wa man ahsanu xawlan mimman daxaa ilallaahi wa xamila saalihan wa qaala innanii minal muslimin.
Laa ilaaha illallah.
Ki gën a rafeti wax ci ñiy woote jëme ci Yàlla. Ñu ne ko kokkan la? Mu ne mooy kiy jëf-jëf ju baax tey wax ni lii ma leen di woo Ci laa ne.
ci laa ne.
Inna nii minal muslimin, kenn laa ci li ma leen di woo. Li ma leen di wax ñu gëm ko moom laa gëm. Li ma leen di wax ñu dund ko moom laay dund te na wér. Yaa ngi dégg? Ndax dafa bokk ci atteb bayaan. Li ñu tuddee kasib. Kasib mooy wax lu du dëgg. Xam nga wax lu du dëgg nit ñi boo ko doon firi nii mooy koo xam ne li mu wax amut. Waaye ba atteb bayaan nit dana wax lu am ba noppi te wax lu du dëgg.
Mooy li mu wax gëmu ko.
Ñu ne mooy li nga wax gëmu ko. Li nga wax doonte dëgg la, soo ko gëmu dañ lay jàppee ku wax lu dul dëgg, mooy ku kasib. Loolu Alxuraan wax na ko. Isaa jaaka al munafiquun qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yaxlamu innaka la rasuluhu waaye wallahu yashhadu innal munafiqina la kaasibuun. Gis nga de, gaa yi bu ñëwee dañ naan la yow ko yonent bi Yàlla nga, ñu ngi lay seereel ne yonent bi Yàlla nga. Wax nañ dëgg, yonent bi yonent bi Yàlla la. Yàlla ne ko moo ne man seereel naa ne sama yonent nga, waaye maa ngi lay seereel ni waxun dëgg.
La kaasibuun.
La kaasibuun. Foofu la waa bayaan ne lu tax waxun dëgg, mais li ñuy wax kàllaama gi dëgg la, waaye dañ koo gëmut. Ñàkk gin ko ñàkk gëm nekkate loolu aw fen la, ma tuub ci baat bi. Moo tax mu naan yaa ayyuhal lazina aamanu lima taquluuna maa la taf'aluun kabura maqtan indallahi an taqulu maa la taf'aluun. Mooy yéen ñi gëm Yàlla, lu tax ngeen di wax lu dëpp wut ak li ngeen di def? Daane wayafal ngeen lool wax lu ngeen di def de, waaye ak rëy fi man Yàlla. Kabura maqtan rëy nee na ñéppite gu rëy la gu mag indallaahi fii fi man Yàlla an taqulu maa la taf'aluun. Kuy wax lu mu gëmul rek mooy kuy wax lu mu du def. Kon daa bokk ci sart daxwa bi li ngay woote mooy nga gëm ko nekk ci.
nga jëkk ci
Mooy moom mooy benn sartam. Ñaareel sartam moom daxwa bi mooy nee na li ngay woote bu ci am intérêt. Waaw, bu daray intérêt tax nga di ko woote, bul am intérêt, benn intérêt ci ñi ngay woo. Ak dégg, bu ci benn bu ko benn intérêt lal na Yàlla kase tax te sag pay bu ko yaakaar ci ku dul Yàlla. Saa yoo xamee ne beneen intérêt juddoo na ca bu dul Yàlla rek, suñu borom ne waragoo daxwa yow. Te Alxuraan la de. Ñum daxaw ñum def la woon daxwa yëpp dañ leen wax leen benn aay bi ñoo ko bokk. Wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Amul dara lu leen di laaj ci ak payoor. Amul benn intérêt bu ñuy xaar ci yéen. In ajriya nun sunu payoor, sunu intérêt bi ñu yaakaar ci daxwa bi, illa ala rabbil alamin, Yàlla doon ko yor.
Wallaahi dëgg la.
Ba ci yonent bi nga xam ne moom daxwa bi, su borom dana ko xul déclarel ni maa asalukum alayhi min ajrin wa ma ana min al mutakallifin in huwa illa zikrun lil alamin wala taxlamunna naba'ahu ba'da hin. Moo teg surtout Zaad wala surtout Daawuda. Yaa ngi dégg? Waxal ni laajuma leen benn pay, soxluma ci yéen benn intérêt, xaaruma ci yéen benn intérêt. Li may wax tooguma ci intérêt di ko wax, xaaruma ci intérêt. Intérêt newul ci ginnaaw.
Dëgg la.
Yàlla rek a tax ma di ko def te payoor ga ci Yàlla dong laa ko yaakaar. Ñaari condition yooyu neen na nga ko remplir de.
Xanaa moo taxoon yonent bi Ousmane nekk milliardaire, yonent bi nekk ki gën a ñàkk ci Màkka, ndóol.
Ndóol.
Këram du taal cin taw Ousmane yor na.
Voilà, loolu ko andi, loolu moo ko andi. Yaa ngi dégg? Moo tax bi nga remplir ñaar yooyu da ngay remplir la ñeent yi, da ngay ñëwaat ci ñaar yi. Yaa ngi dégg? Bi nga remplir xam li ngay wax, xam ni nga koy waxee.
Te sa intérêt bañ ca ne.
Waaw kay, léegi nag ñaar yi mooy da ngay gëm li ngay wax te sa intérêt bañ cee ne.
Léegi mu des benn bi.
Mu des benn bi.
Bi dox seen diggante.
Mooy bi dox seen diggante nag yaa ngi ngay woo. Nee na boobu mooy nga yaatal sab dënn, ndax boo yaatalul sab dënn li mu lay bëgg a wax ne du sotti. Waaw.
Tolérance.
Tolérance, ndax neen li tax tolérance war a am, ñi ngay def wa ñépp na nga xam ne ñetti xaaj lan, te nee na ñaar ñi jëru sonn, mënoo fexe ban gëm la, te bu sa dënn yaatuwul ci xuloog ñoom ngay mujj dëkk, waaye dootoo ne ci daxwa.
Dàggasan.
Waaw, boo déggee suñu borom naan rabbi israh li sadri wa yassir li amri, daxwakat la koy ñaan loo waxal Yàlla ubbil sama dënn te jàppandal samay mbir, ngir boo ubbiwul sama dënn mission daxwa bi du sutti.
Wallaahi dëgg la.
Yéen mu ne ko duma xaar nga naan rabbi israh li sadri, yow alam nasrah laka sadrak o dax naa xan koy sarak, ubbil naa la sab dënn, ndax daxwa bi damaa bëgg mu jàll, ndax yow wa daax ngeen ilallaahi biis nii. Kon ubbil naa la sab dënn, ndax bu dënn bi ubbikuwut lii ci bëgg a ñëw doo ko supporté.
Wallaahi dëgg la.
Afa man saraxa allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbi.
Fa man yuridillahu ay yahdiyahu yasrah sadrahu lil islami. Yaa ngi dégg? Moo tax mu ne ko da ngay ubbi sab dënn ngi lu tax? Mooy ñi ngay bëgg a waxal. Nee na ñetti xaaj rek lanu. Moo tax boo gisee Alxuraan di wax naan ku ñibbiseegul mënoo wax ak gaañe. Falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi diini wa li yunziru qawmahum izaa raja'u ilayhim. Bala ngaa mën a daxwa da ngay ñibbisi. Xam nga loolu waxin woo xam ni wees war a dégg la. Yaa ngi dégg? Bari na ko jàngi woon. Ñëw na waaye ñibbisi wut.
Dëgg la.
Waaw, xanaa xam nga bari na ko xam ne arab gam jàngee, arabisé nañ mbiram ba ab arabisant la bu ñëw Sénégal. Mën a gut a wax ak sénégalais yi.
Déedéet.
Ndax Arab la yor, arab la nangam, moo tax mënut a jàllale message.
arab la jàppee.
Day dal sax waxkatu arab yi, da nga gis ko xam dana wax ba nag 12 baat yoo xam dana ko ci dugal ci baati arab yoo xam ne ñi jàng arab rek firi ko dee na jafe.
Dëgg Yàlla.
Tey wax ak nit Boobu baat yooyu day cëkk ci message bi.
Wax dëgg Yàlla. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg.
Yaa ngi dégg? Dana dal jàngkatu tubaab bi itam. Boo fekkee da ngaa tubaab bi say mbir, yooyu lay jur. C'est que c'est-à-dire xaw ma sax nuñ ko waxee ci wolof. Baat yi nga wax te firi woo ko ak yi nga mënta wax ci wolof. Yooyu moo manqué ci message bi.
Dëgg la.
Moo tax du jàll.
Du jàll.
Suñu borom ne ñett lay diglu. Nee na ñaar ñu njëkk ñi boo yaatuwul dënn, da ngay mujj daxoo bi dàgg sant lay doon. Ñu ko lu tax? Mu ne ñaar ñii moom xalaa kulli xaalin seen sa message wërsëgu diglu leen ci am, waaye duñ ko jàpp. Ndax ñoom ñaar dañoo tawat, waaye bokkuñu tawat nag. Ku njëkk ki daa tawat lool, ku njëkk ki tawat rek. Tawat lool a gën a jafe tawat rek. Ki tawat lool, Yàlla ni yonent bi mooy ki nga xam ne li ngay wax noo ko mën a argumenté, lum jub-jub, lum tegu tegu ci yoon, nee na mënoo fexe ba convaincre ko.
Moom bañ na.
Moom bañ na, du ci jël dara. Nee na convaincre ko ak ñàkk ko convaincre ñoo yam, ndax mënoo fexe ban gëm. Ndax man Yàlla miy dogal, maa kaske xolam. Ba ngi dégg, ba du jot message, kaske ak déggam ba looy wax da koy diglu waaye du ko dégg.
Déglu ak dégg du benn.
Déedéet. Moo tax mu ne ko inna jaxal naa fii axnaaqihim aqlaalan fa hiya ilal asqaani fa hum muqmahun wa jaxalnaa min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa axshaynahum fa hum laa yubsiruun. Moo tax wa sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun.
Innamaa tunziru man
Waaw, ñoom daal convaincre leen, ñàkk leen convaincre ñoo yem, duñ gëm. Na nga xam ne nag yow mi def daxawa, dana am ñu la dal ci ñi ngay waxal ñoo xam ne noo ko mën a waxee duñ ko gëm. Ay nu mu tuddati lañ cee teg ak i saaga ak nangam. Nee na nag yaatul dënn. Nangul critique boobu, yanu ko. Yaa ngi dégg, bu mu la tee wax. Te boo yaatuwul dënn, da ngay mujj nag xuloog ñooña rek nga fi nekk ak lu mu gën a ñaayee nga leen koy wax. Ba boo moytuwul sax leen lay wax da nga koy delloo seen kilifa te fekk ñoo la ko wax.
Dégg naa.
Yaa ngi problème ba ñëw.
Dégg naa dégg.
Deuxième bi, mu ne ko ñeneen ñi ki def moom feebar nañ. Ndax loolu wax nag ko lu bari. Deuxième bi bi ma la njëkk a wax moom la waxal wa minhum man yastami'u ilayka wa ja'alna ala qulubihim akinnatan ay yafqahuhu wa fi wara akinnatan ay yafqahuhu wa fi asanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yuminu biha hatta isa jaa'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in haza illa asatirul awwalin. Nee na ko sax loolu leen dal ñoom. Nga xam ne moom convaincre leen, ñàkk leen convaincre ñoom du la gëm. Léeg-léeg sax nee na dañuy bëgg wàll ko ñeneen. Mooy ñin jàpp ne sax dañ lay dégg, dañuy dem ci ñoom ne waaye sa waaye waxu fi dara waaye nangam nangam.
Njabar day njabar.
Nee na ko nag yooyu nag na nga ko attan, yaatale sab dënn. Waaw, noonu ñu lay jëbalisee noonu. Nee na yow yaa dugg ci daxwa. Boo yaatuwutub dënn mënoo encaisse yooyu, mënoo daxwa. Moo tax mu ne yonent bi wa minhum man yastami'u ilayka hatta isaa xaraju min hindika qaalu lillazina utul hilma maa saa xaala anifan ulaika allazina tabaxa allahu ala qulubihim wattabau ahwaahum. Ñooña sax buñ génnee ci yow nga discours ba noppi, dañuy wax ko ñi nga xam ne utul hilma ñoom nangu nan. Maa saa xaala anifan, waaye kii wax fi dara waaye. Mais kii nangam. Ci ngir lan? Li leen dal virus bi bëgg nañ mu dal ñooñu. Yàlla ne ko nag yooyu nag muñ ko, ndax ulaika allazina tabaxa allahu ala qulubihim, Yàlla kas seen xol. Wattabahu ahwaahum, seen bànneex rek la ñuy diglu. Kon groupe bu njëkk boobu boo yaatuwul dënn mënu leen encaissé. Deuxième groupe bi it il faut yaatu dënn ndax da nga leen encaissé. Moo tax daxwa bi faaw muñalante ak tolérance. Ku ko mënuñ mënoo daxwa. Yaa ngi dégg? Da ngay mujj wax ju ñaaw rek ci ngay ne. Ak tontante ko. Mu ne ko ñeneen ñi li leen dal mooy ñoom amuñu problème mu ku leen convaincre de, boo leen convaincre ñu jël. Waaye dañoo mënta séparer aji wax ak li muy wax. Waaw, ñoom au lieu que ñu déglu message, kii wax la ñuy xool. Nee na ñoom feebar bi leen dal mooy ñoom personne bi la ñuy xool. Am na koo xam ne bu toogee dañ naan lu mu wax dëgg la. Am na koo xam ne moom bu toogee, xanaa du diw, waaye yow dimbali nu waay nangam nangam. Mooy yow sa personne lañ dul jël.
Ah, yow li ngay woote bu doon dëgg sa kër am dépense.
Ah waaw, nangam nangam. Nee na ko nag yooyu yow miy daxwa na nga ko mën a encaisser de. Ndax daa am ci nit ñi ñoo xam loolu seen tawat te yaa dugg ci daxwa nag. Ñooñu tamit da nga xam ne ci sa mbooloo lañ bokk. Te loolu Alxuraan wax na ko. Yaa ngi de mënuñoo tàqale. Nee na ko ku ma mës a yabal muy daxwa rek loolu dal na ko.
Am na fu mu wax ca suuratu Ibrahim ne xaalat rusuluhum afillahu shakkun faatiri samawati wal ard yad'ukum li yaxfira lakum min sunubikum wa yuaxirukum ila ajalin musamma. Xaalu in antum illa basarun misluna turiduna an tasudduna hamma kaana yaxbudu abauna faatuna bi sultanin mubin. Xaalat lahum rusuluhum in nahnu illa basarun mislukum walakinna Allaha yamunnu ala man yashaau min ibadihi wa ma kaana lana an naatiyakum bi sultanin illa bi isnillah wa ala llahi falyatawakkalil muminun wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadayna subulana wala nasbiranna ala ma aataytumuna wa ala llahi falyatawakkalil mutawakkilun. Yàlla nee na yonente yow mos a yónni yépp bu mosaana ñëw andi message ci ay gaay, gaa yooyu am na ca ñooñ dañ naan leen waaye yéen nit dong ngeen ni noonu, du yéen nuy wax li ñu war a def ak li ñu war a def. Ñooña kon gisatul message bi, nit ñi la ñuy gis.
Fii nga juddoo suñu kanam.
Waaw, fii nga juddoo sunu kanam, yow dimbali nu. Waaw, ma antum illa basarun misluna wa ma anzala rahmanu min shay'in in antum illa taksibun. Nee na ko nag loolu moom anu'minu li basarayni mislina wa qawmuhuma lanaa abidun. Ñëpp a ko dégg. Fa kasabuhuma fa kaanu mina muhlakiin. Mooy ñi nga xam ne seen tawat mooy mënuñoo taqale aji wax ak li muy wax. Ñoom kii wax la ñuy xool. Te garantie boobu nag kenn da ko am. Muy koo xam ni lu mu wax dëgg la. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Malik daan wax naan borom xabru bi fekk mi ngi wéeru ci rawdu bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku dul moom loo wax dañuy xool ba xam dëppoo nag alxuraan ak sunna. Su dëppoo wut ak alxuraan ak sunna ñu delloo la ko, xam ne say waxa ba mu des kii. Kon kii moom personne am lu mu wax wér na. Kon Rasulullah rek la Yàlla garanté noonu.
Ndax wa maa yantiqu
anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Entre parenthèse, wala ku ko donnoo foofu ci saahir ak baatin ci maqaama moom. Ndax am na ku ko doon ci maqaama moom wax ci làmminu yonente bi. Ñi xam tasawuf xam na ni wàllu yu dana waxee ci làmminu yonente bi, fekk ci maqaama yonente bi la toog. Ndax nag am na ko wax ni yaqi xilaam yal xattaa wa saxwa baaxin kafaan yal xiddaa wala
Laa ilaaha illallaah.
Wali wax na wali xaada ixlaasan bihi xat maha sax wi. Koo xam ne moom neen du juum du jamut. Ndax loolu nag maqaamam yonente bi waaye da caa toog. Loolu la neen la or siise, yaa ngi dégg. Waaye kooku rek am garantie boobu. Ku dul kooku nag say wax ak wax ji des koy tàqale. Daa am ñoo xam nag amuñu capacité tàqale aji wax ak wax. Am na koo xam ne moom ku mën a wax li ngay wax bu doonee njariñ ak koo mën a doon mën naa jëriñoo njariñ li te doo ko ci déranger. Ndax kooku wér na moo tax. Am na koo xam nag mënul loolu. Ah, xanaa kii du Saliou ay nanga moom problème bi mooy problème kii wax la am. Kooku problème kii wax la am, kii wax moom lu ma la wax gëmu ko dégg ndax ki koy wax a tax.
Léegi moom problème bi mu am moom day fàtte ni moom moo am problème, waaye kii wax lay jox problème bi, fàtte ni moom moo am problème.
Fekk moom sax moo yor problème bi. Léegi nag yow mi wax na boo yëgul ne kooku daa tawat, da nga fay nekk di xuloo ko malaat ba mu yàq sa daxwa. Moo tax Yàlla di muy formation la def daxwa. Alquran ak sunna da cee def formation. Lii ma lay wax lépp alquran ak sunna la. Formation ki war a def daxwa.
Sa li yombul de.
Déedéet, moo tax daxwa yombul. Li yombul nag ba mu demee loo xam ne wërta bari, ba mu baree rek nga war a xam ne coow li du
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Groupe boo dem fekk fa waa daxwa ñu tudde seen bopp tur tey daxwa, yaa ngi dégg, ku ne nu takfir la, ku ne nu nangam la, ku ne nu nangam la.
Wallaay dëgg la.
Yaa ngi ku ne ñu wutal la sa turu bopp. Ahlu biddaa ak ahlu nangam ak nangam, sirk nangam lu ne. Ah, fekk ñoom ñooñee dañoo war toll ci formation. Ku toll ci ñu war laa jàngal nag, soo duggee ci njàngale lu ne mën na ci juddoo. Yooyu rek mooy problème, yaa ngi dégg. Kon gis nga kon boobu mooy ñaareel bi. Mu ne ko nag kon ñett ñi ngay waxal. Kon ñaar ñaa ngi. Ñaar ñi moom duñ jël message. Kon kenn ki rek nga soxla. Mooy ki nga xam ne am na tawféexi. Moom jéggi na kiy wax. Yaa ngi dégg, la muy wax lay xool. Su tegoo ci alxuraan, tegu ci sunna, ci argument yu leer, mu jël ko jariñoo. Nee na ko nag kooku boo ci amoon kenn rek na la jaral daxwa sa giir dund. Moom la alxuraan ne fa bassir xibaadi llazina yastamihuuna al xawla, waxul xaa ila de, fa yattabihuuna ahsanahu ulaika allazina hadallahu wa ulaika humu ulul albaabi. Bëgg leen ma sama jaam ña nga xam ni suñu déggee wax, waxul buñ déggee aji wax, dañ fi bàyyi aji wax, wax la ñuy déglu, dañuy xool la ca gën a rafet mooy lañ mën a jariñoo te topp ko. Ñoom seen yoon nekkul ca ka ko wax, ndax li mu wax daal njëriñ lañu jël. Ñooña nag Yàllaa leen gindil boppam. Kon gis nga ni loolu rek da Yàllaa koy orienté nit. Yàllaa leen gindil boppam, moo leen def ñuy waroom xel ya. Kon ñee kon danoo dese. Yaa ngi dégg, kon ñoom problème la ñu am. Yàlla taggaan na leen ca suuratu Nuur bi mu koy tëj ne innama kaana xawlal muminin. Gis nga xawla, waxul xaa'ila, wax ji lay wax. Innama kaana xawlal muminin isaa duhu ilallahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum ay yaqulu samihna wa ata'na wa ulaika humul muflihun wa man yutihi llaha wa rasulahu wa yaxsha llaha wa yattaqihi fa ulaika humul faisun. Gaa ña nga xam ne ku leen woo ci yoonu Yàlla teg ko fu wér, dañ la dégg nañu, topp nanu. Ñooñu dong la tax di daxwa. Ñii nag ci biir daxwa bi la ñuy ne di sànni xeer, di coow, di jëbalise, di nangam, attan ko nag, attan ko kat. Su bu yaatu dund amul du mën a ne. Kon gis nga sept points yii comme dajewut ci waroo daxwa.
Yaa ngi dégg? Kon ma tënkaat ko jox la kàddu gi. Kon point bu njëkk, ñeenti point yu njëkk yi daa concerné kiy wax wax yi. Bu ci banque wërta wax. Daa war a xam li muy wax. Xam gu wér. Xam ni mu koy waxee. Ñëw nañ ci. Xam ñi muy waxal. Xam fi muy waxee. Muy contexte. Ñeent yooyu mu boole ko ñett yi. Mooy jëmmi daxwa bi li muy woote. Premièrement mooy na ko gëm ne ci. Bu mu ko tirisee. Ñaareel bi mooy bu mu ci xaar intérêt, bu mu ci toog ci intérêt. Na Yàlla rek tax. Ñetteel bi nag mooy mu yëg ni ñi muy waxal ñetti groupe lañ. Ñaar ñi moom dañuy dal ci kawam. Ndax kii mënta jot message, ndax xolam daa fat. Yaa ngi dégg? Xel mi daa fat, du jël message. Loolu ma jegeel la ko sax. Xam nga loolu aaya la boo xam ne sax Yàlla ñam wax mën nga ne yéefar leen. Mais boo ko doon actualisé, ndax doo jël aaya bu ñu dóor ci yéefar doo ko ci julli, waaye boo ko doon actualisé, ñun dana nu dal. Yaa ngi dégg? Mooy da nga gis koo xam ne li nga koy wax, boo gisee boo ko waxul sëñ bi comme ku mel nun, ñun daal Sëñ Tuubaa kon ko waxul digluwul la. Kii ne la boo waxul El Hadji Malick digluwul la, comme li xew ci réew mi. Léeg-léeg sax nga dégg waa daxwa ni la ñoom boo waxul seen sëriñ bi duñ la diglu. Léeg-léeg feebar bi da nga ko jiiñ sax nun. Fekk yow la. Xam nga li muy doone yow? Mooy su fekkoon ne ci Alxuraan sunna dong dong ngay wax, du ñu am problème ak tuddoo sunu waa ji kon duñ la gëm. Déedéet. Waaye dañuy gis ngay référence oo ngay jël référence ci ay tur yi ñeneen ku dul Yàlla ak yonente bi.
Effectivement.
Maanaam ci misaal, mën ngaa jël Ibnu Taymiya muy borom xam-xam bu mag bu ragal Yàlla. Ci sama dafatu njort. Ndax man damay jëriñoo ay waxam. Léeg-léeg nga ne Ibnu Taymiya nee na. Léeg-léeg nga ne Ibnul Xayyim al-Jawziya. Nga xam ne man damay jàng téere Madaariju Saalikiin, dama ci tegtaloo lu bari te dama koy jàng. Da nga dégg? Kon lu tax ngay jël seeni wax mooy rafet nga njort ci ne ñoom lu nu wax dana dëppoo ak Alxuraan sunna, ndax duñu waxee seen bakkan. Kon da nga tegtaloo ay waxi gaay. Yaa ngi dégg? Léegi nag comme am nga ñu la doy nga leen di tegtaloo te duñ gis nga ne Sëñ Tuubaa nee na, waa gi day siisu. Duñ gis nga ne El Hadj Malick nee na. Kon yow dañ naan kon bañ gee tudd dootul damaa bëgg yem ci Alxuraan ak sunna. Ndax am nga borom xam-xam yoo tudd. Kon am na lu ca ne. Yooyu jur yi xew nag. Moo tax problème yi fa mu dëngee nañ ko fay jubbantee. Bu fa jubbantee amul rek jafe-jafe am. Léegi nag ku mel noonu nag day fatt xolam ci yow, fatt gisam ci yow.
Nga loo wax du dëgg.
Mënoo ko fenk. Yaa ngi dégg? Léegi nag am na leneen loo say doole ci sa jëmmi bopp nag, day dugg ci deuxième feebar bi moom. Mooy yow loo mën a wax comme yaa koy wax rek du ko jël. Kon moom du ko mën.
Comme yaa koy wax rek.
Du ko jël. Yooyu it nag
te mën na ko bañ ci yow, nanga ko ci keneen.
Waaw. Fekk yooye it léeg-léeg mu juddoo ci yow. Ci yow defin baa waxin baa nangam baa nangam noo xam ne dana jur sax yow nangam nangam. Yooyu yëpp nag lu ñu war a kii ndax war a koy xam. Kon xamal li ngay wax. Xam ni nga koy waxee. Xam ñi ngay waxal. Xam fi ngay waxee. Waaye li ngay wax na nga ko gëm te ne ci bu ci am intérêt. Waaye ñi ngay waxal itam na la ci lenn rek ñor. Mooy ñi nga xam ne benn baat donc mën nañ ko cee jël jariñoo ko. Ñeneen ñi ki des ñëpp lu ñëwati ci sa ginnaaw encaissé ko te xam ne Yàlla la dugal ci terrain boo xam ne loola faaw mu lay dal. Kon wax juruhum hajran jamila jun bëgg baam la.
Macha Allah. Serigne Saliou Samb la, yaakaar naa ñun ñëpp déggandoo nañu waxtaan wii nga xam ni xëy na ci xam-xam macha Allah la tegu ak ci bu fekkee alquran ak sunna. Léegi léegi loo wax ñu ne alquran ak sunna, waaye wax gi moom ñëpp dëppoo nañ ci alquran ak sunna la tegu. Léegi Serigne Saliou, fi ñuy duggaat mooy problème bi nga xam ne nag ñun la engagé, ñun réewum Sénégal. Ndax it gis nañ réew mi séddaloo ñaari xaaj wala ñett, waaye lu li ci li gën a bari mooy du benn xaaj. Ndax am na ñu tuddee ñun ni ñooy ahlu sunna, am na ñun ni ñooy ahlu bidaa. Léegi problème bi mooy ahlu tasawuf. Lan nga xam ni tasawuf dafa ñëw ci Alxuraan ba tax waa ñi tuddee seen bopp ahlu sunna jàpp ni ñun ci ahlu bidaa lan bokk, ndax ñun ñi tasawuf lan ne. Ndax it yaakaar naa Serigne Saliou Samb mi may waxal ci ahlu tasawuf la bokk, ndax nekk murit nekk cantaakon, kon ci ahlu tasawuf la bokk. Léegi lan mooy problème bi ba tax ñun mun nu doola ahlu tasawuf, tasawuf la Alxuraan indiwul wala?
Problème bi mooy li ma la waxoon. Fi problème bi juddoo moo ca mbànjaxaan ga. Ndax deuxième point boobu ma la waxoon ne boo xamee la nga wax xam ni nga koy waxee, lu bare bare loolu ko yàq. Gis nga Alxuraan mosoo cee jàng yaa ayyuhal lazina kafaru, yaa ayyuhal lazina aamanu rek ngay jàng. Laa takkuunu kal lazina kafaru sax benn yoon la ci ñëw. Ayyuhal kaafiruun benn yoon laa ko jàng. Yaa ngi dégg? Xam nga lu tax? Am na moo yoo xam ne du ko tudde kenn ndax daa xam waxin.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Ndax xam ni ngay waxee dafa baax. Maanaam baatub sax ahlu bidaa la kenn dul tudde kenn. Yaa ngi dégg? Am mbooloo nga tudde ahlu bidaa wala ahlu shirk wala nangam. Baat boobu nga leen tuddee dana tax message ba leen joxate duñ ko jël. Yaa ngi dégg? Ndax ni ngi leen xasa woowee. Te ñëpp ay jullit lañu. Ñoo bokk teenee jullit ñi. Jëmmi tasawuf ci jëm boppam du loo xam ni dañ naan am na aw déggin ci lislaam, déedéet. Daa bokk ci lislaam, day lislaam.
Tasawuf.
Tasawuf, jëmmi tasawuf. Baat bi nag, xam nga da nga dégg ñu ni ahlu tasawuf, xam nga baat bi Day mel ne déggoo ko woon ci alxuraan. Nga dégg ñu ni baatub tasawuf. Da nga gis ko xam ne gàtt xam-xamam dana tax mu ne kon loolu luñ créé la. Waaye amut. De kooku dafa comprendre luñ jëmmal la ci aw tur. Waaye principe bi mësta deñ di fi ne. Xam nga nu mel? Mi ngi mel ne xam-xamu naxu, grammaire. Ñëpp a d'accord ci tur wi te di ko jàng. Ba pour nga am jumtukaay mën a dax wa sax faa nga xam naxu muy grammaire. Baatub naxwu, xam-xamu naxwu amul ci alxuraan.
Dikkul.
Waaye jëmmi naxu mi ngi ci alxuraan. Ndax arab ndaka jekk dañ koy wax. Alxuraan quraan arabiyan la. Da ngi dégg mu nattoo ci naxu bu leer. La ca nekk la ca war a doon faaxil doon na ko nasab. La war a doon rafa, la war a doon mafoon bi nasab na. Atte yëpp nga ca lu ne nekk place am. Kon jëmmi naxwu bi kuy jàng alxuraan yaa ngi koy jàngale. Kuy jàng sunna yaa ngi koy jàngale, ñu di ko tari di ko wax. Ñi daan lakk arab ci saxaaba ya ndaka jekk ñi nga waxaale naxu bi. Kon ndaka jekk principe boobu ñu ngi koy doxal. Forme baa nga fa. Kon dañ koo jëmmal ci jox ko tur ci nan ñi ko bëgg a jàng ëllëg ngir bañ a yàq yëf yi. Ñu ne xam-xamu naxwu. Yaa ngi dégg, kon baatum naxwu bi tur wee yees. Ngir lan? Loo ku bëgg a jàngale faaw nga jox li ngay jàngale baat.
Dëgg la.
Ndax ku amul baat yoo jàng doo jàng. Kon yow mi dégg baatum naxwu ne ñoo ko sos waaye saxaaba yi xamuñu woon naxwu. Wax nga dëgg, ndax ginnaaw saxaaba yi la naxwu sos.
Naxwu xew.
Yonent ba xamutoon naxwu. Waaye doon nañ dund naxwu, doon nañ wax ci naxwu, doon nañ bind ci naxwu.
Di jëf ci naxwu.
Di jëf ci naxwu. Kon tur wi leen jëmmal ngir lan? Man koo def ci ñin ko bëgg a def. Noonu nga koy jëlee ci xam-xamu luxa, xam-xamu ëdëb, nangam nangam nangam. Yaa ngi dégg? Ba ci xam-xamu tawhid. Aqida bii nuy wax, imaan lañ daan wax. Imaanu billahi moom ci alxuraan, waaye baatu aqida doo ko ci fekk. Boo xam ne day wane luy jàngale pas-pas. Yaa ngi dégg? Waaye jëmmi li muy jàngale ak liñ ciy jàngale naka jekk biñ ci alxuraan sunna. Kon nañ ko jëmmal ci tur ngir ñu mën a jàng yëfi, nga mën a xam ne kat jamono ji maa ngi ci aqida, maa ngi ci naxu, maa ngi ci loxo, maa ngi ci nangam, maa ngi ci nangam. Tasawuf nag noonu la mel. Ndaka jekk yonent bi da koy dund. Saxaaba yi moom lañ doon dund. Salafu saalih moom lañ doon dund. Ba ki sunu mag ñi ba nun moom la ñuy dund. Tur wi lan yeesa lan di ci lu yees mooy tasawuf. Ña ca nekk ñu leen di wooyee ahlu tasawuf. Waaye tasawuf mooy ihsaan. Mooy maqaama ihsaan. Balaa man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin. Lépp lu ahlu tasawuf di def, yàlla da koo digal ab jullit ngir mu def ko. Bu ko deful sax ak njullitam du wér. Ponki tasawuf yépp nag boo ko andi woon. Léeg-léeg nag ñoom dañuy jaawale tasawuf ak mayug yàlla. Te mayug yàlla yi nañ xam ne alxuraan ak sunna la. Ndax wallaahu yaxtassu bi rahmatihi man yasaa, fu mu ne du ci alxuraan. Wa annal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yasaa.
Wallaahi dëgg
ci alxuraan. Yàlla maye lu ko neex, di jagleel nit lu ko neex. Léeg-léeg nag nit yàlla maye ko lam ko may jagleel ko mu wax ko nga ne dëppwut ak alxuraan ak sunna. Ah, yooyu fu mu ne du ci alxuraan.
Ankay.
Ah voilà, yooyu nag nañ ko xam. Ñu ngi dégg. Bu ko defee sew sew yooyu moo ci nekk. Waaye tasawuf ci alxuraan la bokk. Ci sunna la bokk, ci lislaam la bokk. Tur wi leen jëmmal. Comme ni ma la ko misaale ci yi ma la wax. Yooyu moo ci nekk. Moo tax Imaamul Xasaali moo mën a jàngale ma dani dafa mel ni rek ki jàng xiif ba xam ko ak ki xiif di ko yëg du benn.
Déedéet.
Xam xiif ak yëg xiif du benn. Ki yëg xiif nag nee na mooy wuti lekk.
Dëgg la.
Waaye ki xam xiif rek du wuti lekk.
Wallaay dëgg la.
Ki xam feebar ak ki yëg feebar du benn.
Déedéet.
Ki yëg feebar mooy faju ji. Ñun di tax ñu dugg ci tasawuf, dañoo yëg xiif bi moo tax ñu wuti ji lekk, dañoo yëg feebar moo tax ñuy faju ji. Ku ca àggagul yëgagu ko, ku ko yëg faju ji.
Dégg naa dëgg.
Waaw, foofa la yëf ya nee nag. Moo tax defaru. Wa yuallimuhumul kitaab wal hikma wa yuzakkihim. Baatub taskiyatu nafs boobu rek mooy tasawuf.
Wa yuzakkihim.
Waaw. Waaye li tax ngay xam ne kay tasawuf mënta ñàkk ci lislaam. Yonent bi xoolal addis bi mu ne al muslimu man salima al muslimoona min yadihi wa lisaanihi. Ak addis bi mu ne dëgg-dëgg ab jullit mooy ko bëggal boppam. Li mu bëggal boppam bëggal ko mbokk jullitam. Yaa ngi dégg? Addis yi ñëw yëpp di wane melokaani jullit. Lu toll ni nay. Nay lu toll ni sara ku ko ci am mu ne am mun du dugg àjjana. Nga yëg ci sab xol nay. Mën naa am sax nay neexu la te bëgg nga caa jug. Boo jaarul ci yoonu tasawuf ñu defal la formation ba nay génn ci yow du jug ci sa xol. Ndax noyologie moom amul ci hôpital yi.
Déedéet.
Nga yëg kiñaan ci sa xol te xam ne fépp ku ko ci faatuwaal dem sawara. Tasawuf mooy terrain bi ngay jaar ba dindi ci yow kiñaan goo ci sa xol. Dindi ci yow ak rëy. Du toll ne serra ku ko ci def doo dem àjjana. Tasawuf nag mooy hôpital bi ñu lay dugal ba kibru googu dootoo yem ci tëwëri ko. Waaye dañ koy génne ci sa xol. Dañ koy faj ci sa xol. Yaa ngi dégg, tërbiye la ba rëy dañ ci yow. Kiñaan dañ ci yow. Soxor dañ ci yow. Wax lu ñaaw nit ñi dañ ci yow. Nit ñi mën a mucc ci sa ayu loxo, mucc ci sa ayu làmmiñ, wax lu ñaaw ak jëw ak Ñaaw njorta yépp dañ ci yow. Nga mën a tabe ci yoonu Yàlla te Yàlla tax. Mën a jëf ci yoonu Yàlla te Yàlla tax. Koo gis yéene ko li nga yéene sa bopp te Yàlla tax. Ay yooyu yëpp dafa ñëw ci Alxuraan. Ay lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, yooyu yëpp. Yooyu nag formation bu la ci eggalee nga weesu théorie bi di ko pratiquer, loolu mooy yoonu tasawuf. Kon tasawuf day dëgg dëgg lislaam. Mooy maqaamam ihsaan. Ki àgg ci yëg ni mi ngi jaamu Yàlla ba jàkkaarloog Yàlla. Bu fekkee àggu ca mu yëg ni Yàlla nga jàkkaarloog moom, dootoo yem ci wax ko, nga di ko dund. Kon baat bi moom lañ indi mu yees, ñu naan ahlu tasawuf. Waaye mooy muslimoona, mooy jullit ñi, mooy imaan, mooy islam, mooy ihsaan. Kon bu ko defee nag yooyu yëpp nag, buñ ko jubbantee rek jàmm am. Bu nu wutal nit ñi wenn tur wutal ay jullit. Yaa ngi dégg? Te xam ni jullit yi pratiquer seenu jullit rek lan. Ab jullit bu juum nag taxul lislaam yàqu.
Dëgg la.
Wala jullit boo gis ne doxinam rafetul, taxul lislaam yàqu. Woo ko nga ne ko côté bii gisee wu ma nii. Bu fekkee moom lam taxaw lu mu xam la, mën la ah man kat lii tax ma taxaw ci. Su ngeen ci waxtaanee ba juboo ci xëyru bi ngeen ci jubóowul, na nga xam ni ixtilaaf ci diina ji la bokk. Mooy wuute.
Ku ne jàpp ca la nga ne.
Ixtilaaf ci diina ji la bokk.
Dëgg la.
Mooy wuute aw gisin. Tàqale ko moo bokkul ci diina ji. Li fi ak ñoo ngi bokk jëm ci Yàlla, jaare ko ci yonent bi, bokk genn Alxuraan ji ñuy jàng, bokk genn xibla gu ñuy jublu, di tari genn faatiha ci genn julli, ay mbokk la du. Innamal mu'minuuna ixwa. Kon lekk rek ixtilaaf la. Ixtilaaf nag yërmande la. Kon masalam ixtilaaf kenn du ci takfiir kenn. Kon yooyu yëpp nañ ko defaraat, jubbantewaat ko rek ba mu gën a baax.
Te bañ a takfiir kenn tamit.
Li tax takfiir garaw? Yonent bi nee na koo takfiir ku ne, la nga ko wax su ko doonul, yow doon nga ko. Lu mel noonu nag def ko war nga cee tey.
Génn nit ci diine gi nii.
Képp ku ko def, ka nga génn ci diine ji bu ca génnut, yonent bi nee na yow génn nga ci. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax loolu lu ëpp di def la. Te nit dana jëf jëfi kéefër, waaye taxu koo doon kéefër.
Wallaay dëgg la.
Waaw, déet, bàyyi julli dañ ko jàpp jëfi kéefër. Waaye Sëñ Tuubaa lu mu la wax ci àtte ba? Kii ni gëm naa julli waaye julliwuma. Ñu di ko tuubloo ba yegg ci xam ne du tuub, nu rey ko. Daa jëf jëfi kéefër ban rey ko, waaye reyoo ab yéefar de.
Ndax dees na ko jullee.
Dees na ko sang, dees na ko jullee, bàmmeelam kenn du ko den maasale. Te dañ koy denc ci armeer jullit ña. Lu tax? Ab jullit lan rey. Jëf jëm jëf mooy jëfi kéefër, waaye taxu koo kéefër de. Lislaam génn ci yombul. Déedéet.
Islam sax ci recrutement la ne.
Mais tey kat naa la yëgal dara de. Ñu baree bari dañuy dàqal lislaam, dañ koy dàqal waaye duñ ko dugalal.
Wallaay dëgg la.
Waaw, lislaam nag lay yërmande mooy xam ne yoonu yërmande la. Nan koy dugalal te di ko dàqal. Kuy def daal sa yére bu tilim, nga ne nañ ko sànni lee nga rafle.
Dëgg la de.
Yére bu tilim nañ koy fóot rek.
Wallaay dëgg la.
Tàqale fóot tilim gi ak yére bi. Te sansewaat ko. Boo ko paasee gomewaat ko mu baax. Moo tax nanu yaatu dënn rek. Te am tolérance. Te gën a num tuddati. Te bàyyi baat yi muy yu bari nag. Yooyu yëpp jàmm daal li koy indi mooy kenn ku ne nañ la respecté li nga nekk, ndéem diine la, ndéem lu dëgg ak dëgg la. Respecté la say principe ci l'islam. Te xam ni l'islam principe bi lenn la, waaye yàgg na noo wuute ay forme nag. Te loolu mos cee yàq dara.
Wallaay dëgg la.
Waaye tey ñëpp mel ni man, tey ñëpp dox ci li may dox, baa ñoom ñëpp dooni ay ñu dul ay jullit, loolu mu ëpp naa def.
Léegi Serigne Saliou, naka la ñu mën a comprendre bu fekkee tamit woote màggal bidaa la, woote gàmmu bidaa la, woote grand théâtre xanaa tamit day nekk bidaa tamit?
Ah, su fekkee lee bidaa la, man kat damaa jàpp ne sax woote màggal xanaa kenn ñi mu ko jàpp bidaa.
Ah, fi mu ne nag am ah Serigne Saliou nag, xanaa da nga dëggul ci réew mi wala dégg ko, waaye gaa yi ci
Maa ngi ci réew mi, waaye damaa yaakaar ne loolu kenn ñi mu ko, ndax man de dama doon wax lu ma leerut, waaye li ma xam daal mooy kaay leen nu sant Yàlla. Loolu de ko jàpp bidaa xamu Alxuraan. Ndax sant Yàlla farata la di. Di ndigalul Yàlla, li ñëpp war koo def. Waskuru nixmatallahi la wax di. In kuntum iyyaahu ta'budun. Alxuraan ne dajaloo ci ngëneelul Yàlla, yërmandeem, lu ngeen man di daje di ko bégee, daje woon ci looloo ko gën. Xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zaalika falyafrahu huwa xayrun mimmaa yajmahuun. Dajaloo di sant Yàlla nag ngir xéewal gu nu Yàlla defal. Loolu di ndigalul Yàlla. Yaa ayyuhal lazina aamanu uskuru nixmatallahi alaykum la wax di.
Wallaay dëgg la.
Ak waskuru nixmatallahi alaykum wa in kuntum iyyaahu ta'budun. Su fekkee gàmm la, dajaloo di màggal juddu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Loolu yonent bi moo njëkk a màggal gàmm. Moo ko njëkk a def. Bu fekkoon da nga naan baatu biddaa, xanaa da nga naan nun defin wi xanaa moom lañ ci sos, waaye def gi kay yonent bi ko njëkk a def. Moo ko njëkk a def. Chaque altine mu woor. Lu tax nga di ko wax? Mu ne bis bii laa juddu woon. Ci laa njëkk a jot wax yu. Muy bisub altine. Kon kay moo njëkk a màggal ak juddoom. Gàtt yam rayoon di sant ci Yàlla ci bisub juddoom def na ko di. Kon kay yonent bi moom jëf loolu sax dootul warta doon.
Léegi ñoom bu fekkee dañ ne lu ñëwul ci lu yonent bi deful, lu saxaaba yi deful, bidaa la, est-ce que kon tamit réew mi li ñuy sànni du bari?
Loolu mooy ñàkk a dégg li nga jàng.
Waaye lislaam ji moom, soo ne loo xam ne yonent bi defu ko woon ci forme, saxaaba yi defuñu ko woon ci forme, waree su ko def, léegi diine ji jeex. Maam diine lees dul amati kon. Ndax yooyu exemple yi dafa bari. Wax naa ni lépp loo xam daal yonent bi defu ko woon, saxaaba yi defuñu ko woon, te yow mi koy wax kaamilub alxuraan nga yor di ci jukkee li ngay wax, loolu rek bi daal la. Ab kaamil bu nu dajale yor ko nii di jàng, amutoon jamono yonent bi.
Déedéet.
Loolu ginnaaw yonent bi la am. Beneen bi ki topp mooy ñun kaamil yi nga fi gis yépp am nay tomb.
Ak ay masque.
Ak ay masque. Loolu yonent bi bàyyiwu ko fi, saxaaba yi bàyyiwu ko fi. Ci ginnaawam la tàmbalee xew. Ci lañ ko wutal ay tomb ak i masque ngir xilla. Te ñëpp ci kaamil yooyu la ñuy jàng. Yonent bi dafa ko woon di.
Déedéet.
Dajaloo di naafila ci weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawu ko def di. Mosu koo woote di.
Déedéet.
Te léegi ñëpp daje nañ ci di. Fukki fan ak weeru koor gu mujj gi. Loolu ñëpp a ngi koy def léegi di. Te buñ daana lay jàng xatmu bi. Yonent bi daf ko woon di.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Ak foo bëgg a dem jël oto.
Foo bëgg a dem jël oto, yonent bi daf ko woon.
Di WhatsApp.
Ah, dajaloo ci mbiri diine sax te wootee ko Grand Théâtre, yonent bi daf ko woon di.
Déedéet, déedéet.
Ah, loolu kat wax dëgg Yàlla mooy ñun nag amuñ problème boobu. Ndax ñun jàpp nañ ni angal bi yaatu na. Kon ñun gàntaluñ loolu. Ña am problème boobu mooy ña ne woon lu yonent bi defut, saxaaba yi defuñ ko, waree su ko def.
Wallaahi.
Ñooñu am jafe-jafe moom. Waaye ñooñu ñi nga xam ne dañoo yaatal angal bi Waaw, ñun amuñ problème.
ku neex wooteel.
Principe bi nay lislaam. Na Yàlla tax, na yonent bi tax, na tegu fu wér. Mooy lin naan defoo la neen, da ngaa defee na neen. Loolu rek la. Ñun li ñu bañ rek mooy ko defee la neen, ko def la neen, waaye ko defee na neen. Lislaam bañu ko.
Dëgg la.
Moo tax nun yaatal nañu ko. Ku ko xataloon na yaa am jafe-jafe. Ndax da nga dem ba bëgg a def si fi bopp mu jafe la. Wala boo xanaa boo ko defee ba noppi nga xaw a kii yaatal tuuti angal bi ne nan dugal lii. Yooyu de xam naa dina ci bokk. Moom daal xam naa ne nan orienté lépp rek. Fexe ba lépp rafet te tegu ci yoon. Buñ ko defee rek lépp baax. Waaye ndax nun ay jullit lañu. Nun murid yi ay murid lanu. Waaye ay jullit lanu nag. Yaa ngi dégg? Nekkun ci cirque. Nekkun ci bidaa. Ci lu wér lan ne. Te lii nu nekk nag, ah, bu doon ak ndofit dañ cee doppooral. Te ak réer te bàyyiwunu ci. Ñu dañu réer lanu. Waaye yaakaaruñ ko dul Sëñ Tuubaa de.
Ah, ku li nga fi wax de, ku ko wax nii dañ nga kii.
Yaakaaruñ ko dul Sëñ Tuubaa de. Man de sama àdduna ak sama alaaxira, Sëñ Tuubaa dong laa ci yaakaar.
Ndeysaan.
Waaw, foofu rek laa ni. Léegi nag ku mel noonu nag.
Ah, Sëñ Saliou, lii tamit bidaa la.
Loola ah xëy na bidaa la. Loola xëy na bu doon bidaa. Man de foofu laa ne de.
Ak man
ba ma amoon joti leeral la ni fi ma ne. Alxuraan dox, sunna yi dox.
Bu dee bidaa it falaa ne ma nit.
Ah, laa ne de, man de wu ma jafe-jafe sax ci loolu moom.
Xam naa it bis dana jot ma ñaan la tamit jotaayu yoonu murit ci slaay gi fan la jógee, fan la jógee, fan la jógee tamit.
Waaye loolu de dina ma neex lool moom. Waxtaane yoon wi, waxtaane Sëñ Tuubaa jëm boppam.
Waaw.
Lii mu woote, fi mu ko tëral ak fi mu ko teg. Ma la yëgal ne yoon wi moom lu ci mën a ne, te muy lu wér lu jóge ci Sëñ Tuubaa, baa muy lu mu bind ak lu mu réeree ci yow, na nga xam ni alxuraan ak sunna ci la tegu. Ak lu mu la jaaxal jaaxal nag, su fekkee lu wér la lu sëñ bi bind, baa muy lu wér lu jóge ci moom, lu mu la yéem yéem, lu mu joonu joonu ki sam xel, ci alxuraan ak sunna la tegu.
Sunu waa ji bindam yi rëy na de.
Yooyu yëpp danañ ko waxtaane.
Incha allahu.
Incha allahu taala danañ ko waxtaane. Soobee sëriñ.
Macha allah, Serigne Saliou Samb la moom Serigne Béthio. Serigne Saliou nag am na loo xam ne Yàllaa dogal ma am exclusivité bi. Faaw ma laaj la ko. Ndax it Yàlla dogal na ni fan yi actualité bi xew muy Soxna Aïda, lu toll am na ñu ni cambriolage, am na ñu ni tentative de mort. Léegi nag Serigne Saliou, yow nga xam ni xëy na yaay porte parole soxna si, lan moo ci sa xalaat bu ko defee ñu tëjee ko?
Yàlla xam na ne loolu xawma ci dara sax. Waaye dégg naa ko comme ñëpp. Waaye xawma ci sax lu bari. Waaye li ma wérte woo daal mooy nun daal, man daal bokk naa ci ñi nga xam ne ñaawlu naa ko. Ndax kilifa la. Te jiite na mbooloo. Te ci jàmm rek lay dox. Lu rafet rek lay def. Lu rafet rek lay wax. Te amal na njëriñ réew mi. Kon ku mel noonu itam, kaaraangeem, ni ñu war a sàmmee kaaraange ñëpp, noonu lañ war a sàmmee kaaraangeem.
Sénégalais la.
Sénégalais la. Te itam wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni mbooloo daa nekk ci ginnaawam itam, te lu ko yëngal yëngal leen, la gën mooy jàmm di am. Te it lu ne yoon di ko teg fa mu ko war a teg. Te di ko faje na mu ko war a faje itam. Comme nag mi ngi ci loxol yoon, noo ngi ñaan. Noo ngi ñaan yoon doxal ci yoon. Ba la cay àqam, nañ ko ca teg. La ca war, nañ ko ca def te bañ koo wayafal. Moom di wax dëgg Yàlla noo ngi koy sant bu baax. Ndax ànd na ceeku dal. Ànd na ceeg jàmm te wóotewu lu jàmm. Te ku bañ fitna la. Te dalloo na ñëpp. Tegloo wax na ñëpp ñu nekk ci jàmm. Bëgg rek lépp loo xam ne jaadu na ci yoon def ko. Te loolu nag wax dëgg Yàlla jaadu na nag mu laaj ko ndax citoyen la ni ñëpp. Rawatina nag du citoyen bu ordinaire nag. Ndax ku xas a jiite ay nangami junniy nit, dootoo citoyen bu ordinaire. Te bu fekkee loo yëngu ñëpp yëngu ca. Te boo nee dal leen ñëpp dal. Ku mel noonu itam warees naa sàmm kaaraangeem. Kon noo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne nag moo yor kaaraange moom, Gën koo sàmm. Ndax himmal xafisil maani yox ni xanil madaafi. Sëñ Tuubaa nee na kaaraange ak Yàlla gën a wóor. Kon Yàlla ko Yàlla gën a aar, gën koo jàmmal, gën koo sàmm. Waaye nag kaaraange ak saaxir gi nga xam ne nag moom ñii mbir mi nekk ci seen loxo ñoo ko yore ñëpp. Noo ngi sàkku ci ñoom itam lépp lu ci yoon wax rek te mu war ci rek nu def ko nag. Loolu moom ni ngi koy ñaan. Waaye wax dëgg Yàlla mënuma la wax dëgg dëgg détaillé nam demee ndax xawma ci lu bari, waaye xam naa ne comme mi ngi ci loxol yoon, insha Allahu taala moom di ci war a des ci war a xam lépp ci kanam rawiti bët. Waaw, moom da Yàlla na ko Yàlla doolee sàmm te yàggal ko fi tam wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Macha Allah, kàddu gu mujj gi, Serigne Saliou.
Xanaa sant Sëñ Tuubaa bu baax ci jotaay bii mënu dimbilee ban am ko ak yéen. Di ñaan lépp luñ fi yëkkati lu ne mu doon njariñ ci nun ñu ko doon wax ak ñu ko doon diglu. Lu ci dëng lu nekk nag sunu gàtt aliwa la ak sunu matadi, kon ci nun ñii la dënge. Lu ci jublu ne baaxuk sëriñ bi la, noo ngi ko koy sante. La doon sunu yéene mooy lépp doon jariñ te nu njëkk koo jariñoo, ku ko dégg jariñu ci. Di ñaan nag jàmm ci réew mi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def jàmm ci ñëpp, def jàmm ci xol yi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ba lislaam ji ñun ñëpp nu yëg ni ñun julli ñi ay mbokk lanu, nu bokkoo ko. Te kenn ku ci nekk xajoo sa morom, def ko ni sa bopp rek. Li Yàlla ne woon waatii'u Allaha wa rasulahu wala tanaasahu. Na ngeen topp Yàlla ko yonentam, waaye bu leen xëccoo ci dara. Ndax fa tafsalu. Loolu day leen di tàqale rek. Te wa tasbax riihukum, day dañal seen kàttan. Te yéen mbooloom jullit ñi na ngeen xam ne benn force ngeen. Yaa ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittabaaka minal mu'minin. Kon nañ xam ne ñun jullit ñi benn bopp lañu. Bu nu nag kenn xar nu ñaar. Bu ko defee it nu xam ne it jullit jullit tey mbokkam. Bu ko defee nag àqi jullit bu ne mu di ko sàmm ci moroomam. Loolu dana tax jàmm mën a am. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci àddina, ci barkeb sëriñ bi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon topp, te di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Serigne Saliou ci disponibilité bi ngir ak saa su ne buñ ko soxlaa ci yu ni mel. Wax fa dëgg Yàlla, ngir tey ku ne xam na ni réew mi yëngu na ci wàll wi nga xam ne ci diggante jullit ñi, tey it wax fa dëgg Yàlla lu mënoon a ñàkk la ñu xam ko macha Allah ci xam-xam gu universel, comme ni ma ko yàgg waxee, moom ni mu nekkee jëriñ universel, macha Allah, noonu la xam-xam universel ba tax na yu mel nii ñeme nañ ko ci xëy na di ci jàmmaar la moom wala di ci waxtaan ak moom, ngir saa su ne njariñ lay ne ci ñun, njariñ lay ne ci yéen ñu nu doon topp. Kon dañ leen ciy jaajëfalaat ngir it bu connexion yombee jot it yombul. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfalaat ci safoo gi ngeen safoo Talibé TV, ci taamu gi ngeen ko taamu. Di ci gërëm bu baax a baax sama caméraman bi Cheikh, nga xam ni wax fa dëgg Yàlla noonu la sawaree ci yëf yi, wax fa dëgg Yàlla di ko ci ñaanal jàmm, te it dama ko ci ñaanal mu dañ ci célibataire loolu moom, ndax sedd gii di ñëw moom yéene ma ko loolu. Baax na, kon dañ leen di jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab, traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.